Àggal.
Te pourtant
Waxu sëñ bu mag bi ci ban téere?
Ci Masaalikul Jinaan de la doon wax noonu.
Yàlla xam.
Léegi nag ñooñu minen ci bàyyi ne.
Yàlla xam na ne lu mel noonu su amoon ñaar ko dégg.
Haazal
Te li ñuy yem yem la naan.
Léegi nag ma ñëwal leen beneen.
War naa tax ñu gën a bàyyi.
Gaa yi nga xam ne dañuy bind fii 33, xam leen dama leen tontu lu gàtt. 33 boobu ñi ngi koy bëgg a xasee Serigne Touba ne loolu la amoon ci ay soxna. Ñoom moom la ñuy wax chaque jour, moom la ñuy commenté 33 yi, naan 33 soxna la amoon. Kaay ma wax leen ne leen loolu yëpp nag ay fen la. Loolu déedéet, modérateur jarul ngay supprimer. Ku fi commandé naka su du noonu, sëriñam laay tegaat rek, mbokkam yi rek. Sëriñ Touba mësul am 33 jabar yoo xam ne jabar yi dañoo fekkante, fekkante wuñ de. Kon nag ku leen gëmloo ne Sëriñ Touba 33 soxna la amoon, day fen. Jël leen loolu yóbbaale. Muy benn. Ñaareel ba, Ahmad Lo, kon wax naa leen li mu wax ci Masaalikul Jinaan boobu. Te Masaalikul Jinaan boobu kii nga xam ne Ahmad Ibrahima Khalil Lo, Ibrahima Khalil Lo mu ngay wax xasida ya ba tax nit ñi di daanu. Fa la Sëriñ Tuuba ba ne téere boobu yépp la ca nekk sunna la, lépp wér na. Yéena ko dégg ndoor de. Te pourtant téere boobu la Sëriñ Tuuba di waxee Imam Malik, wax na ci Imam Malik, rapporté na fa waxu Imam Malik yi muy wax naan man tafaqa walam yatasawaf faqad tazandaqa. Kon lii Sëriñ Tuuba wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Kon nag ñoom wa taktumuna al xaqa wa antum taalamuun bi alquran di wax, ñoom la mooy dañuy nëgg nëbbu dëgg te xam nañ ne loolu mooy dëgg. Ñooñu nag ñooñu ay naafeq lañ yi alquran di wax ne muzabzabina bayna zalik laa ilaha ula wala ilaha ula. Ay naafeq lañ yuy dengi dengi, faruñ fii faruñ fële. Tapote leen ma laay bi, na laay bi yéeg léegi ma continué waat ci wax leen lan la tasawuf, lan moom la kii indi ci tasawuf, li ñëw ci tasawuf. Ma dugg ci YouTube bi encore indi leen ay seeni wax, dajjiwaat téere bi ndànk-ndànk, ñëwaat ak yéen benn benn.
Am na solo de, ñu tapoter rek, partager live bi ah.
Parce que instant bi yar baa ngi daal, ñoom ñëpp a ngi ci suuf nag, ñoom ñëpp.
Gaa yi ngi
ñëpp. Gaa yi ngi jëfu, ñu ngi jëfur, ñu ngi jëfur de, jëfur national. Léegi nag ma ñëw ci borom xam-xamu sufiyanke yu mag yi, borom xam-xamu sufiyanke yoo xam ne yu njëkk ya, ndax indi naa Abi Hurayra li mu wax ci tasawuf ci hadis boo xam ne indi na ko. Benn yoon laa ciy jaaraat, continuer nag ci ahlaamu suufiyuun yi. Ñu ngi ci 440 personnes, na dem ak 150 000 tapotage. Na daw, na daw, na daw, ñu ngi ci 151 000, nañ tapoté bu baax. Kii nga xam ne mooy man tariqa yëpp laa fi nekkal. Képp koo xam ne sufiyanke yi dal nañ la, yónnee ma vidéo ba rek, bàyyi ma ak ñoom samedi. Te pourtant samedi yi ñoom ñoo ci doon live de, waaye fexe naa ñaf leen ba samedi yi génnee naa leen ci. Léegi samedi bi maa ko moom. Samedi moom ñëpp xam nañ ne samedi Oustaz na ko moom, bokk ko kenn. Léegi nag ñi dem ci Abi Hurayra, mooy ki ëppoon xam-xamu hadis ci sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te moom pourtant mu ngoog samedi Touré yi, samedi Touré, jërëjëf samedi Touré, Touré samedi yi maa ko moom, samedi yi bokk ma ko kenn. Samedi, les samedi da leen bind les samedi de Oustaz Assane. Samedi bu jot rek ci laay génnee yar bi, caravage bi, ñafaat ko ci këlmaani ba ñuy bëgg a dee, ñi réglé. Ñoom ñoo moomoon samedi de, pourtant ñoo ci daan live. Ma ñëw fekk si leen ci samedi bi. Loolu mooy fekk si leen, dóor leen. Loolu ñaaw na biñ daan woy bi ñuy dem nawetaan ba business.
Waa yow Saz.
Ci këlmaani dañ leen di fekk, fekk si nañ leen samedi, fekk si leen, ñaf leen, nangu samedi bi.
Fekk si leen, dóor leen.
Waaw, gis nga ko, yaay nee na ma yaay borom weekend yi sax nag, borom weekend bi.
Mais
ma jëlee samedi bi ñaf leen ci ba ñu bëgg a dee, bàyyi xoolal sufiyanke laay indi ñi teewee samedi bi, ma ñafal leen cëkkalmaani ba pare, dimanche bi ñu reposé naan ataaya, lundi bi ñu dem xëy.
Waaw, mais yow sax kii mooy pour kii wahabiste yoonu safara, buñ tombé sur le piège, hein, parce que Ibnu Taymiya da nga def benn message, benn kii commentaire, nga ne Ibnu Taymiya doo kii. Surtout.
Waaw, parce que dañoo wax naa ay góor jigéen la woon. Loolu wax naa Bu leen tombé ci piège boobu, bàyyi leen Ibnu Taymiya, nit ku baax la woon, wax naa ko fii sànq.
Waaw, góor jigéen, voilà.
Mënu ma ci dellu, xam naa bu may tëj naa ci wax.
Voilà.
Kon avec les samedis de Oustaz Assane Touré, hadis bi ma leen di njëkk a indil, bi ma leen di njëkk a indil mooy hadisu Abi Hurayra mi nga xam ne moo ëppoon xam-xamu hadis ci sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi seetaan live bi, ku ci nekk na fexe partager ko 20 personnes. Ku ci nekk na fexe partager ma ko 20 personnes, ñi am ñi yegg 1000 personnes yuy seetaan live bi. Na live bi yegg 1000, ma xam ne yéen sufiyanke yi nag amoo leen morom. Abi Hurayra kon mooy ki ëppoon xam-xam hadis ci sahaaba yonent bi yépp, te mooy premier. Te nag ki ci jëloon deuxième mooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy sayyidatuna Aïcha. Abi Hurayra, laaj ma ñaata hadis la amoon. Abi Hurayra ngi amoon 2520 hadis yum dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wax mu dégg. Pourtant ka jël deuxième soxna yonent bi la, di fanaan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Abi Hurayra ci farloom moo jiitu Aïcha. Sayyidatuna Aïcha moo jël deuxième ak 2220 hadis. Abi Hurayra moo waxoon ne, te hadis bi may wax ni seeti ko ci Buxaari ak Muslim, muy ñaari téere yi gën a wér gannaaw Alquran karim ak Muwatta. Léegi nag waa ji nee na ma am nga xam-xam, mais yar bi moo des. Yaaya Jàllo, déedéet, dama leen a fekk si ci nit ñiy def rek. Te fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uxibtum bi. Yàlla nee na buñ la tooñee na nga tooñ lu tolloog luñ la tooñ. Te nii lañ ñu tooñee, dañuy xas ci lu du dëgg, man ma leen di tontu, di leen fayu, di fayu. Wala kum fil qisaasi hayaatun yaa ulil albaab. Yàllaa ko wax, maa leen bindal ci yéen ngeen di fayu. Kon nag damay fayu rek. Abi Hurayra wax na ne anna isma tasawufi aw ilma tasawufi kaana wujudan qabla al islam, wa qaala Muhammad ibnu Yasaar wa an gayrihi fi hadis annahu qabla al islam qad xalat Makka fi waqtin min al awqaati xatta la yatuufa fi lbayti ahadun, fa kaana yaju min ba'i rajulun suufi tatuufa bil bayti, fa aataytuhu dinaaran lam axuzu, fa qaalu innahu rajulun suufi, anna li anna tasawufu kaana wujudan qabla al islam. Te lii avant islam di ñëw, avant ñu yónni yonent bi. Nee na anna isma tasawufi, nee na xam-xamu tasawuf bi, aw ilma tasawufi mooy turu tasawuf bi, turu tasawuf, aw ilma tasawufi wala xam-xamu tasawuf bi, kaana nekkoon na wujudan di am qabla al islam, lu jiitu islam. Wa qaala, daal di wax Muhammad ibnu Yasaar. Est-ce que xam ngeen kan mooy Muhammad ibnu Yasaar? Dama leen di tojal benn benn loo xam ne képp ku teewee les samedis de Oustaz Assane, boo fi jógee kenn benn cëkkal maan dootu la ëpp xam-xam ci àddina. Yaa leen di raw par dalil laa leen di jox, di leen ko tojal benn benn ba nga xam ne laajul njàng mu sori. Waaye kenn dofut ba ñeme fii cëkkal maan bu fii dof dof la fii. Man su ma leen jàppee samay adversaire lañ, waaye je jubile dans l'adversité, damay jubilé ci seen biir te duñ ci man dara. Di jël nag moo tax temps yii damay gis ñi bind naan non, subhanallah, aqi aqi, subhanallah, Oustaz Assane mu ngi sànq ndaw yu bëri. Non, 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 la subhanallah, Oustaz Assane sànq na ndaw yu bëri.
Waaw, c'est bien, moytul pause.
Maa ngi man sànq ma ndaw ñi, dama leen di sàngi, damay gis niñ leen muuree woon ak sàngaay, ma di leen wan les réalités yi, di leen wan dëgg, di leen jox xam-xam. Lépp lu ma xam dinaa leen ko xamal, du ma ci réserver dara, du ma ci nëbbu dara.
Dama leen koy jox benn benn.
Parce que xam nañ ne chaque samedi ñu perdre plus de 200 wahhabistes.
Waaw, les week-end de Oustaz Assane, man de jox naa wirde ñu bëri moom. Wirde Tijaan jox naa ko ñu bëri ay wirde Tijaan ñoo xam ne ci cëkkalmaan yi lañ bokkoon. Benn cëkkalmaan, xam nga lu ma wax? Dafa ma sopp ndeysaan, ñëw di ma nuyu si. Nee na léegi bàyyi na ko parce que man maa tax mu bàyyi cëkkalmaan yi. Waaye ba may seet benn jour, temps yi la ci ginnaaw, mu ngi sol tubéy ji cëkk joo xam ne ci omi la yem. Mu ñëw toog sama saal, ma ne ko: "Waaye yow léegi cëkkalmaan gi?" Mu ne: "Ooma yëre, lii rek laa am te su ma ko sol du ma sol tubéy, lii laa am." Ma ne: "Xaaral ma ñëw." Waaye xamoon naa ne su ma ñëwee oustaz moom dina ma daal.
Mais xanaa tubéy yu cëkk yooyu loolu si diine la bokk moom wala nu mu
Mukk ci àddina. Xoolal, saxaaba yeeg yonent bi musuñu koo sol.
Allahu akbar.
Yonent bi mësta sol tubéy cëkkalmaan. Kenn du ko indi nag, lancé naa ko defi. Benn cëkkalmaan du ko génnee. Xoolal, xam nga yow lan lañ daan sol? Izar wa rida haza malabisul arab. Izar moo nekkoon liñ daan taraxlaayoo woddu arab bu njëkk, woddu rek. Dañ daan woddu. Izar mooy li ñuy woddoo, woddu bi, sër bi. Rida mooy lu ñuy làmbaayoo, génne mbaggu càmmooy wi, comme kuy armal di dem Màkka, ni ñuy solo noonu, ñiy wër kaaba gi nañuy solo. Loolu mooy izar wa rida haza malabisul arab. Nii la ko borom xam-xam yëpp indee. Demal ci Ibnu Ashir, nii la ko indee. Demal ci Bulughul Maram, ba muy def taarif ci malabisul arab, lii la ko jàngale. Man dama leen di indil dalil. Li may wax gone du ko weddi, parce que gone sax mënu koo xam. Donc ci kalmaanu Sénégal, ibaadu ñuy wooye seen soi-disant ibaadu yépp, benn problème lañ am. Kenn rek mooy seen problème, mooy Oustaz Assane. Waaye nag dama leen di xamal ne balaa ma leen di bàyyi, dama leen ko digoon balaa 3 weer, 4 weer, li ngeen fi tabax ci at yi yépp, xaaj bi danaa ko màbb ba mu jeexaat tàkk. Donc boo demee ci téere yépp léegi nag, boo demee dañ lay wax ne la al izar wa rida haza malabisul arab. Ku ko sañ a weddi na ñëw fii. Bu subaa nañ ko dagg léegi, yónnee ko ci kalmaan yi ba xam ne da ngay gis ko ma weddi. Arab yi bu njëkk daanuñ sol tubéy, dañ daan woddu taraxlaayu làmbaayu, comme kuy aji màkk, ni ñuy ajee màkk di wër kaaba gi, noonu lañ ko daan defee. Izar mooy làmbaay gi li ñu woddoo, rida mooy li ñu làmbaayoo ci kaw nii, benn mbagg ndeyjoor bi di génn. Bind leen ko: l'habillement des arabes avant l'islam ak l'habillement des anciens arabes nan la woon. Bind leen ko rek.
Mais comme ñoom ay bidaakat yu mag lañ de, yow Oustaz.
Hey, ñoom ñooy, ñoom ay doomi bidaa lañ di. Ah waaw, xam nga lu tax bi doomi bidaa lañ? Xasuma leen de, ñoom ñoo xas seen bopp, parce que ñoom ñoo wax ne kullu bidaatin dalaala. Lépp lu yonent bi waxul rek bidaa la, lu yonent bi diglewut bidaa la. Kaay leen, d'accord naa, d'accord naa de. Waaye nañ ma wax fan la yonent bi digalee seen baay pour mu takk seen yaay, ñoom bañ ciy juddu.
Très bien.
Ah, yonent bi lu mu diglewut bidaa la, yonent bi lu mu waxut bidaa la, lu mu jëfut bidaa la. Waa nañ ma wax kon ndax al as sunna fi luga bidaa, sunna mooy safaanu bidaa. Donc sunna moo baax, d'accord. Waaye lan mooy sunna? As sunna fi luga maa qaalahu rasul aw ma faala aw fuila amaamahu walam yanha anhu, hadihi sunnatun fil usul. Sunna mooy lu yonent bi def, digle ko wala mu wax ko. Waaw, maa ngi laaj ban cëkkal ma nee nañ lépp lu yonent bi diglewut ku ko def bidaa la, te bidaa safara la, réer la, ndax réer moo yóbbu nit safara. Nañ ma wax fan la yonent bi waxee ci hadis ne diw, maanaam seen baay na takk seen yaay. Na ma ko wax. Yonent bi dee diglewu ko. Su fekkee dafa wax ne tanaakaxu lañ dem laye, parce que man dama leen di koj, dama leen di ñaf fii fa ñu war a tontoo pour lay, ma njëkk leen fa, ndax xam naa ne suñ may tontu dañuy indi benn xadis buy wax tanaakaxu tanaasalu fa inni mubayin bikumul umam. Waaye yonent bi waxut ne na seen baay takk seen yaay de.
Léegi nag kon doom ju juddoo ci seen sëy yooyu nga xam ne yonent bi waxul ne diw takkal diw ba doo diw moomu di ci judd di doon ab wahabiste, moom nag xam ne doom biddaa la, parce que yonent bi digalu ko baayam de. Bu dee biddaa rek, biddaa moom te dañoo xamul ne kullu adadu istixraaq la, day labal, waaye kullu boo gis day am illa wala baadu. Yàlla waxul ne kullu shay'un haalikun illa la ci teg de, te pourtant kullu la indi de, waaye ba mu ne xaalikun lu mu ca teg illa. Kon kullu boo gis day am illa wala baadu. Waaw, léegi nag yonent bi wax na ne lépp dina dee, lan la ci teg? Xaalikun. Xaalikun kullu la indi de, waaye dafa wax illa la ci teg, illa ba mu des. Kon kullu boo gis dafay am illa wala baadu. Léegi nag ma continuer. Abi Hurayra wax na loolu ne kon demoon nañ benn jamono xat xalak Makka, mu wax sama arrière tuuti. Wa qaala Muhammad Ibnu Yasaar radiallahu anhu fi hadis, mu ngi wax ci hadis ne annahu qabla al islam, lu jiitu islam, demoon nañ ba xat xalat Makka, Makka tolloon nañ fii waxtin ci benn waxtu boo xam ne minal awqaati hatta la yatuufa fil bayti ahadun. Dem nañ ba benn mbindeef wëratut kaaba gi, ñëpp a bendi kaaba gi, ñëpp a bendi kaaba gi, kenn wëratu ko, kenn jaamatu fa Yàlla. Ñi toog ba ci yàgg rek gis benn waay bu génnee nale daal di ñëw di wër kaaba gi. Ñi ñëw waaye waxut ak kenn, ñi yëkkati dara jox ko, may ko alal di ko sarax, mu bañ na du ko jël. Ñëpp daal di ne kooku nag innahu rajulun suufi, benn rajulun suufi la, ndax anna ilma tasawufi kaana wujudan qabla al islam. Dégg nga? Léegi nag pareeguma ci loolu, ma limal la borom xam-xamu sufiyanke yi. Est-ce que xamoon ngeen? Maa ngi waxati de, jël leen bii exclusivité la, mosaguma koo wax. Ba ma waxee Ibnu Taymiya sufiyanke la woon, bay wax Majmuul Fatawa li mu ci bind kenn xamu ko woon, dañ ma ci doon xas. Tey ñëpp ànd nañoo man. Na ma ko waxee woon ba mu nekk choc ci ñëpp. Déglu leen, maa ngi leen di waxaat bu gën a nekkaat choc, boo xam ne choc lay doon, waaye da ngeen ko gis ay dalil, da ngeen ne Oustaz Assane waxoon na ma ko. Yéen a ngi dégg? Déglu leen, ma joxaat leen beneen bombe, ma ñëwaat ak nouvelle révélation ci biir les samedis de Oustaz Assane, borom week-end.
Bismillah, ñu lay déglu. Gars yi ñuy tapote yegg 200 000 ah balaay 23 heures incha Allah mën nañ ko ah. Ñu tapote live, partagé ko.
Lan mooy lu bees lu ma leen di jox tey? Mooy ne borom ñeenti ngir yëpp ay sufiyanke lañu woon. Borom ñeenti ngir yi, ki nga xam ne mooy imam Malik, Abi Hanifa, Ahmad Ibnu Ambal, imaamu Shafii, ñoom ñëpp ay sufiyanke lañu woon. Moom moo mi bind naan oustaz tontu ma, gis naa la, bul commenté ti loolu, danga may jaxase, gis naa la, dinañ la tontu ci li ngay wax, xaw ma looy wax. Kon jëlal, maa leen joxaat borom ñeenti ngir yiñ topp: ngiru imam Malik, Abi Hanifa, Ahmad Ibnu Ambal, imaamu Shafii. Ñoom ñeenti ngir yii rek ñoo fi nekk, ñëpp ay sufiyanke lañu woon. Dinaa leen wax kenn ku ci nekk lan la wax ci tasawuf ak ban téere la ko wax ak fan la ko wax. Benn mi def du ko weddi. Gars yi, seen manipulation bi dafa yàggoon. Macha Allah, Cheikh Momo, macha Allah, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay fay. Sëñ Momo Diop, sama soppe bi, maa ngi lay nuyu. Dama yaakaar na nga am laaj. Maa ngi lay nuyu, di la fay, di am mbégte di ak contentement ci yow, te di la ñaanal, di la wax ne nangu naa sa cofeel ci man, sopp naa la te Yàlla tax. Macha Allah, ku ci nekk na ma partager live bi te nga abonné ba nga xam ne dootoo rateeti benn live. Léegi nag nañ dem sama dalil ci ne borom ñeenti ngir yi, imam Malik, Abi Hanifa, Ahmad Ibnu Hanbal ak imam Shafi, ñoom ñëpp ay sufiyanke lañ woon. Gars yi ne nañ ma tëj commentaire yi 2 minutes pour ngeen mën a tapoter. Dama koy tëj 2 minutes rek, quelques minutes rek, ngeen tapoteel ma bu baax, ndax wax a gën a métti te maa ngi koy def ngir ngeen bëgg. Tapoteel leen ma lu yàgg, ñu yegg 300 000 léegi, mën ngeen ko. Ndax waa Touba maa ngi leen di nuyu ba ci kër xalif ba, dañ may woo saa yu may live ne ma ñi ngi nii jàkkaarloog yow di seetaan. Waa Medina Baye maa ngi leen di nuyu ba ca xalif ba, ba ca ñu mujj ñi ñëpp, ba ci ñi ci suuf ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Ñoom it ñi ngi seetaan, message yi maa ngi koy jot. Waa Ndiassane, sama soppe yi foofu bëri naa fa soppe lool. Waaye di nuyu spécialement waa Tiwaawoon, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu njaboot gi xalifa bi yëpp ak ñi ci topp, njabootu Seydil Hadji Malick. Waaye di nuyu itam njabootu Serigne Mansour si borom daara yi, ndax man ku ne xam na ne moom laa gën a bëgg ci Tiwaawoon, mooy sama sëriñ, sama soppe Serigne Mansour. Waaye di dem nag spécialement beral loxo nuyoo waa Caaroy, la commencé Caaroy Azur, soxna Imam Moustapha Gueye, sama yaay ju baax, nga xam ne saa yu ma ñëwaan ci Imam Moustapha Gueye foofu moom laa fay fekk. Imam jox ma dar sama ñibbi ci kanamam, mu ngi dund, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, muy yaa Karo, Adja Caroline Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Di continuer ba tey ca Géejawaay, soxna Imam Moustapha Gueye, sama yaay, moom it Géejawaay su ma fa ñëwaan foofu moom laa fay fekk, muy mère Tooba, Adja Nday Topp, yal na Yàlla yàggal ko fi, may ko wér. Sama yaay jooju maa ngi koy ñaanal bu baax ak njabootam. Yaasaane rahimahallah, yal na ko Yàlla yërëm, di way juru sama sëriñ, sëriñ Maxtaar Gueye, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, woyofal suuf ci kawam ca Caaroy ak njabootam yépp. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Adja Sagar Sall ca Grand Yoff. Donc kon di ñaanal sama sëriñ bi nga xam ne lépp lu nit di jëriñoo ci man fii moo tax de, Imam Moustapha Gueye, ñaanal la leen moo ko, Yàlla yërëm ko te xare ko aljanna. Dama leen di limal ahlaamu sufiyuun yi, ñan ñooy boroom xam-xamu sufiyanke yi laay lim yépp. Dama koy lim ba mu jeex, doo ko lim nag kenn ku ci nekk lu mu wax, indi leen dalil ci imam Malik, Abi Hanifa, Ahmad Ibnu Hanbal ak imam Shafi, ku ci nekk nan la dundee woon tasawuf ak lan la ci seede. Ku ci nekk danaa joxe lan la wax ci tasawuf, wax leen téere ba, wax leen numéro bi, ngeen mën koo vérifier seen bopp, nga xam ne da ngeen koy mën a gis nii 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 saa ngeen dem fu sori di ci sonn. Kan laa ci njëkkee? Dama ci njëkkee Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir al Asbahi. Nga xam ne Malik jege na saxaaba yi, moom mu ngi gane àddina 93 hijriya, ba yonent bi gàddaayee dem Madinatul Munawwara. À partir de bés boobu ba 93 ans ci la imam Malik doo ko gane àddina. Kooku mooy Malik. Bàyyee ma nga tuddoon Anas, tudd bàyyi Anas tudd Malik. Kon Malik ibnu Anas la, ibnu Malik ibnu Abi Amir al Asbahi. Abi Amir moomu nag, Abi Amir moom sahaba la, mu ngi bokkoon ci ñi nga xam ne ba Omar Ousmane ibn al Affan, imam Ousmane ibn al Affan ba mu génnee àddina, ña gàddu woon jaat ja di ko suli ca Baqiya, maami imam Malik bii di Abi Amir ca la bokkoon. Moo tax Malik ba muy bind téeréem bi Muwatta wax ne: nahnu qawmun min asbah xadima jadanal madina fa tazawaja min banaati Tamim. Sama maam de Abi Amir moo jugee woon fële ca Asbax, nga xam ne daanaka 34 kilomètres de Madina la, fa la jugee ñëw ca Madina, dem bokk ci giir gi nga xam ne mooy Banu Tamim. Te giir googu di Banu Tamim fa la Abubakrin Sadiq bokk. Daal di ne ko Abubakar bokk na, maanaam daal di wax giir ga ne leen: sama alal seen alal la, seen deret sama deret la, ku leen saaga saaga na ma, ku ne ku ma xas xas na leen, kon làqu naa ci yéen. Moo tax imam Malik bind ko ci téere bi ne: nahnu qawmun min asbah qadima jadanal madina fa tazawaja min banaati Tamim. Kon Malik mu nga tuddoon Malik doomi Anas doomi Malik doomi Abi Amir al Asbahi. Moo tax kon Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir al Asbahi. Abi Amir moomu nag mooy maamam bi nga xam ne sahaba la bi Omar ibnu Usman ibnu al-Affan génne àddina, moo bokkoon ca ñeyoonu jaat ja pour suuli ko Baqiya. Kooku mooy Abi Amir. Imam Malik yaayam ëmb na ko 2 at. Ba ma ko fi waxee, am na ñu ma fi saaga ne ma: yow moom li ngay wax waxoo dëgg, saaga ma. Te pourtant xamuñ ne Malik moo ko bind ci téereem bi Muwatta.
Muqaddimatu Muwatta, Imam Malik moo fa bindal ne yaayam ëmb na ko 2 at. Ma jox leen beneen bonus, ñu bëri xamuñ ko. Yaay Imam Malik nu mu tudd? Xam nga man li mooy sama domaine, mooy histoire. Man historien laa. Li ma mën dëgg, sama fort waxaguma ci, mooy histoire, taarix. Su ma la ci waxee rek nga xam ne taarix a ngi noonu. Loolu mooy li ma gën a mën. Ma jox leen bonus tey. Yaayi Imam Malik mu ngi tudd Xaaliya bintu Sarik. Xaaliya bintu Sarik moom mooy yaayi Imam Malik. Imam Malik bind na ko ci Muqaddimatu Muwatta ne yaayam Xaaliya bintu Sarik ëmb na ko 2 at doo ko jur. Imam Malik ko waxal boppam de, mu ngi ci téere bi. Te am na ñu ma doon weddi de, te ne sax nag ay sufiyanke lañ nee nañ. Gis nga ko, kooku mooy yaayu Imam Malik. Kon damay wax ne lim naa Imam Malik. Imam Malik ibnu Anas moom sufiyanke la woon. Kooku la yonent bi prédiroon ne moo ngi ñëw, moo ngi ñëw. Te kooku mooy borom xam-xamu Madinatul Munawwara. Kooku nag yonent bi waxoon na ne bés dana jot nit ñi war ay gëléem di uti xam-xam, dem ba seen gëléem ya songoŋ, dem ba seen gëléem ya daal di rëpp daanu ci suuf, seeni gémmiñ di fuur, ñiy uti xam-xam. Waaye danañ wër xam-xam ba sonn, waaye dootuñ gis benn borom xam-xam bu toll ni borom xam-xamu Madinatul Munawwara bii. Ñu ne ko kan la? Mu ne kooku mooy Malik ibnu Anas. Te loolu ba ko yonent bi wax, Anas bàyyi Imam Malik sax juddoogul. Laaj leen mënu ko yonent bi waxee xadis. Yonent bi waxoon na ne yuusiku an tadriba naasa, beneen riwaaya bi an yadriba naasa akbaalal ibili yaltamisuuna al ilma fala yajiduuna aaliman bi aalimil madina, falam yajidu aaliman a'lama bi aalimil madina. Nee na bés dana jot, jamono di dox, yonent bay wax de, ngeen di wuti xam-xam, di wuti xam-xam, ngeen dawal seeni gëléem di dem àddina fu ne ci àddina di wuti xam-xam ba gëléem yi kawoote daanu, waaye du ngeen mës a gis borom xam-xam bu ëpp xam-xam borom Madina bii. Ñu ne ko kan la? Mu ne Malik ibnu Anas. Moo tax ci këlmaani bi ñuy weddi gis yonentu bi, ñi weddi waale Imam Malik, ndax Imam Malik waxoon na ne amul benn bés boo xam ne dinaa ko nelaw ci Madinatul Munawwara lu mooy ba gis naa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik ko wax de, maa bittu laylatan fil madina maa bittu laylatan fil madina hatta yaraw rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala beneen riwaaya ba hatta taraw. Léegi nag wax naa kon borom xam-xam bu mag boobu di Malik ibnu Anas. Ma limaat imaamu Shafii ba tey de ci ahlaamu suufi yu nii laa wax de, borom xam-xamu suufiyanke yi laay lim: Malik ibnu Anas, imaamu Shafii, Ahmad ibnu Anbal, imaamu Nawawi, borom Riyaadu Saalihin, téere boobu nga xam ne benn téere gënu koo wér gannaaw Muwatta ak yeneen téere yi ak Alquran. Moo bind tamit, moo njëkk a shara Saxiixu Muslim, tuddee ko shara Saxiixu Nawawi. Dinaa ci indi ba tey Ibnul Xuzayfata, ku ne xam na ko, Alxaatibul Bagdaadi, moom it Sufyaanke la woon. Ahmad Ibnul Hajar al Asqalaani, borom Buluuxul Maraam min al adillati al ahkaam, moom it Sufiyanke la woon. Imaamu Suyuti Sufiyanke la woon. Ibnu Salah Sufiyanke la woon. Alxaakimu Nisaburi Sufiyanke la woon. Abdullah ibnu Mubarak Sufiyanke la woon. Imaamu Zahabi Sufiyanke la woon. Ibnul Mulaqin Sufiyanke la woon. Ibnul Qudamat al Maqdisi Sufiyanke la woon. Sufyan ibnu Sayd Sawri Sufiyanke la woon. Ahmad ibnu Taymiya Sufiyanke la woon. Ibnul Qayyim al Jawzi Sufiyanke la woon. Kon nag ñii ay sufiyanke lañ, te dama ciy continuer, yamul ci ñooñu de. Abu Taalibul Makki nga xam ne bokk na ci ñi jàngal Muhammadul Ghazali, moom it sufiyanke la woon. Waaye dama koy jëkkee ci ponkalum sufiyanke, mais encore muy Abu Saïd al Xarraz. Abu Saïd al Xarraz Mu ngi gane àddina ci 268 hijriya. Imaamul Junaydi moom it mu ngi gane àddina ci 297 hijriya, mooy sëriñu Sufiyanke yëpp. Muhammadul Hariri 311 hijriya, moom moo bind téere boobu ñuy wax ar Risala al Qushayriya, kooku mooy Muhammadul Hariri. Abu Bakril Kattani 322 hijriya. Cheikh Haris Muhasib, Cheikhu Basara, mooy sëriñu waa kër Muhammad ibn Abdul Wahab, te pourtant Sufiyanke la woon. Abdul Wahab, Muhammad ibn Abdul Wahab ñëw rek juddu ci gëlëm, nàmp ci mbaam, génn ci loolu nga xam ne ca la baayam nekkoon ak magam. Kooku mooy Cheikh Haris Muhasib, muy cheikh moom lañ doon tuddee cheikhu waa Basara, cheikhu Basara. Kooku danaa tudd ba tey ci borom xam-xam yi Cheikh Sharawardi yi nga xam ne moom moo bind téere def ci définition 1000 mots, 1000 définition tasawuf moo ko def, tuddee ko téere boobu. Kooku mooy Cheikh Sharawardi. Cheikh Sharawardi moom mooy borom téere boobu noonu. Danaa tudd Cheikh Muhyiddin, moo njëkk a tudd Muhyiddin. Kooku mooy Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi al Hatimi. Kooku mooy moom la Cheikhu Tidiane tuddee woon Cheikhul Akbar, mooy ki nga xam ne mooy sëriñ bi gën a mag, sëriñ bu mag bi. Cheikhu Tidiane ak ni mu toll, bu demee ba tuddee nit Cheikhul Akbar, kooku ponkal la woon. Kooku mooy Cheikh Muhyiddin Ibnul Arabi. Kooku la Cheikh Muhyiddin Samba Diallo tuddee boppam. Kooku kon yàlla nañu ko yàlla fayal moom it, Cheikh Muhyiddin Samba Diallo, yàlla nañu ko yàlla fayal. Kooku nag danaa tudd ba tey Cheikh Chalabi Nawawi. Imaamu Nawawi, loolu du turam, mu ngi tudd Cheikh Chalabi Nawawi. Kooku moo bind Riyadu Salihin, moo bind Shara Cheikh Sahihu Muslim, moo bind téere bu ñu tudd Bustaanul Arifin, te dinañ ci ñëw. Te loolu mooy jardin wu aarifuuna yi. Moo bind it Riyadu Salihin. Te téere boobu, ku dem ba bind téere boo xam ne mooy jardin wu aarifuuna yi, te lan mooy aarif? Ku bind téere tuddee ko Bustaanul Aarifin, muy toolu aarifuuna yi, te aarif du am lu mooy ci tasawuf, ñëpp xam nañ ko. Aarif, lan mooy aarif? Man huwa al aarif billah? Lan mooy aarif? Al aarifu huwa man waada Allaha fi zaatihi wa sifaatihi wa af'aalihi wa qaala fi samimi alqalbi wa shuhudihi rabbuna Allah summa staqaamu. Li mooy aarif. Kii mooy aarif. Kan mooy aarif? Huwa man wahada Allaha subhanahu wa taala fi zaatihi wa sifaatihi. Kooku mooy aarif. Kooku mooy aarif. Kon buñ ne la kan man huwa la aarif, yow sufiyanke bi, bis bu la cikkal maan waxee ne la kan mooy aarif ak lan mooy aarif, nga ne ko al aarifu man wahada Allaha fi zaatihi wa sifaatihi wa af'aalihi wa qaala fi samimi qalbihi wa xilaafi shuhudihi rabbuna Allah summa staqaamu. Kii mooy aarif. Léegi nag moo tax imaamu Chalabi Nawawi, Cheikh Chalabi Nawawi, bind téere tuddee ko Bustaanul Aarifin, mooy jardin wu aarifuuna yi, mooy toolu aarifuuna yi. Kooku mooy Cheikh Chalabi Nawawi, moo bind téere boobu di Riyaadu Salihin, te ci këlmaan yi naw nañ ko lool, xam nañ téere boobu. Danaa tudd ci borom xam-xamu sufiyanke yooyu Abu Nasar Siraaju Toosi. Siraaju Toosi ngandum sufiyanke la woon boo xam ne at yu mujj gannaaw ba mu amee 20 at, lim dundaat yëpp defu ci bàkkaar ba génn àddina. Kooku mooy Abu Nasar Siraaju Tuusi. Dinaa tudd ba tey ci sufiyanke yi, bu leen fàttee tapote de, mu ngi neex rek, mais de leen tapote parce que looloo may courage, loolay tax live bi gën a yéeg, ñëpp mën cee jot. Te tapote too leen de, te bëgguma désactiver commentaire yi. Kon da ngay dem ci Abu Nasar Siraaju Tuusi, nga xam ne gannaaw bi mu amee 20 at moyetut yàlla, defatut bàkkaar ba ni muy génne àddina. Te lan moo tax gannaaw 20 at? Boo ko génnee ci at yi ñuy commencé togg jëf doomu aadama, da ngay wax ne mës ta def bàkkaar. Lu ko waral? Demal ci Ibnu Ashir, kañ la ñuy togg jëf? Ashurut, maanaam ki nga xam ne moom la ñuy togg jëf, mu lay wax ne majeur kan la, kañ ngay doon majeur? Mu ne aw bi maniyin, aw bi inbaati shi'ar, aw bi tamanina asharatin xawlan zaar. Kii mooy majeur, mooy bu demee bay gis deret ci jigéen, aw bi inbaati shi'ar, wala mu commencé sax karawu naq wala karawu poqataan, aw samanina asharatin, wala mu am 18 ans xawlan zaar. Kooku moo di majeur. Léegi nag 18 ans nga am ko, teg ci 2 at, gannaaw 2 at yi nga teg ci ba nga majeur rek, léegi li ci des yëpp mooy ko yàlla.
Kooku mooy Abu Nasar Siraaju Tuusi, ponkalum sufiyanke moomu. Danaa ci indi ci borom xam-xam yooyu Abu Yazidul Bustami. Déggal mu ponkal moomu, doo ko tudd fenn di rus, ponkal la. Kooku mooy borom man maay yàlla. Kooko waxoon ne man maay yàlla, sama mbubu mi ma sol nii dara nekkul ci biir lu dul yàlla. Kooku mooy Abu Yazidul Bustami. Danaa tudd ci borom xam-xam yooyu Xallaaj, ponkal mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Xallaaj moo waxoon ne ana allaha subhaani ma azama saani. Dinaa ñëw ci Shibli. Xallaaj moo waxoon ne man maay yàlla. Ah, léegi nag macha allah, jërëjëf. Léegi nag kooku mooy Xallaaj, moo waxoon ne ana allaha subhaani ma azama saani, man maay yàlla, maa sell, sama mbir moo rëy, kenn xamul yàlla beneen bu dul man. Bañ rey ko, Ahmad ibnu Taymiya daal di ko layal ci téeréem bi Majmaul Fatawa, te dinaa ci ñëw. Ibnu Taymiya layal ne ko, nee nañ Xallaaj loolu mu wax bañ koy attaqué di baray ko, Xallaaj waxoon na dëgg. Danaa tudd ba tey ci borom Abu Talibul Makki.
Salaamaaleykum.
Am ngoog, waaleykum salaam, macha allah. Abu Talibul Makki moom ponkalum sufiyanke la woon, moom it ma lim ko ci gaa yi. Abu Talibul Makki bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jàngal Imaamul Busayri mi bind Hamziya bi ñuy gàmmoo ci Sénégal yépp, burda bi ñuy gàmmoo yépp, abu ki ko bind Abu Talibul Makki mi ko jàngal. Kooku mooy Abu Talibul Makki, bokk na ci ñi jàngal Muhammadul Ghazali mi nga xam ne ki nga xam ne kon mooy Busayri laa bëgg a wax. Léegi nag Muhammadul Ghazali, léegi nag ma bokk ci sufiyanke yi may tudd Muhammadul Ghazali mi nga xam ne mu ngi gane àddina ci 450 hijriya, mu ngi tolloog 1058 gannaaw juddu yonent yàlla Isa. Soo gisee may lim borom xam-xam yi di ko di bind seeni tur, sëñ Nuuru laa dama la soxla de, après da ngay yéeg de. Léegi ñi nga xam ne ñoo may seetaan te di ay kilifa tey noté te wax ma ne naa leen di bind parce que nañuy noté na. Sëñ Nuuru laa yéeg nga tëjal ma ko micro tuuti, incha allah ma ñëw fii nii ci benn affaire bu gàtt. Ñi nga xam ne dañuy nekk di bind tey noté di jël histoire, moo tax ma leen di limal lii, di leen limal dat yi. Dinaa tudd ci borom xam-xam yooyu Cheikh Hasanu Sazali. Cheikh Hasanu Sazali kooku mooy fondateur tariqa qadriya. Kooku tariqa boobu Cheikh Ahmad Tidiane nekkoon na ca téere ba nekkoon na ci tariqa boobu bañ ijaazaloon ko ci ba mu amoon ci ay martaba yoo xam ne yu kawe la. Ba gannaaw ga la ko maamam feeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyil te tariqa yi nga jël yëpp, bàyyi wirde yi nga jël yëpp, xaaka wirde yi daal di nag. Moo tax mu ne ko daf ne ko daa kulla shuyuxika wazar ana murabbika wa cheikhika al abar. Na nga bàyyi bépp sëriñ boo jëloon, wirde ya nga jëloon ci imaamu Chazali, ya nga jëloon ci imaamu Chazali ca Chalalata ak Chamgoon ak ñoom ñëpp, bàyyi ko, xaaka wirdi ina alaya raba, man maa lay yar. Moo tax Ibnul Alawi waxoon ne daf ne ko daa kulla shuyuxika wazar ana murabbika wa cheikhika al abar. Dinaa tudd ci ponkalu sufiyanke yooyu ba tey Cheikhul Marsi. Cheikhul Marsi mu nga dëkk ca Égypte, ca Alexandrie, ñu koy wax Askandaria. Moom mooy ponkalum égyptien bi nga xam ne benn égyptien mënu koo féete kaw ci yegg ci yàlla. Moo doon wax ne su ma yendoo ba jant bi so te gisuma yonantu bi, jàpp naa ne bokkutuma ci jullit ñi. Bés bu seen mu gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy Cheikhul Marsi. Moo tax ba tey jii may wax ak yow nii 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 nii, égyptiens yi dañ koo gëm ba bu ñu ngi gëñ di waat ci moom la ñuy waatee di wax ne wal Marsi, ñu ngi gëm ci Mars, muy Cheikhul Marsi. Kooku mu nga génn àddina, ñu ngi ko denc ca Alexandrie, ca wetu imaamu Shafii borom ngir. Imaamu Shafii ñu ngi ko denc ca Égypte, Ki ko doon laaj, bu fekkee am na koo xam ne xamu ko woon, mu xam ko. Ñu ngi ko denc it, boo demee ci téereem, ci bind yi nga xam ne borom xam-xam yi seede nañ ko, ñu ngi ko denc ci Alexandrie baada salatul ashri, ñu ngi ko denc gannaaw julli tàkkusaan. Kon ñi nga xam ne dañuy wax ne duñ jullee niiw gannaaw tàkkusaan, imaamu Shaafi'i gannaaw tàkkusaan la génn àddina, ñi julli tàkkusaan jullee ko, denc ko ca Alexandrie. Gis nga ko. Danaa ci ñëw ci Cheikhul Marsi ci beneen jotaay, indi biographie am, muy jaar-jaaram. Kooku moo doon wax ne kon su ma fanaanee yendu bésub lëmm, suba ba ngoon, waxut ba sedd, ba bët sedd, suba ba ngoon jot laa, ba tàkkusaan jot, gisuma yonent bi, dama jàpp ne bokkatuma ci jullit ñi, Yàlla bàyyi na ma. Dinaa ñëw ci Ibnu Ataillah, borom xikam, di wax ne kaana Allahu wala shay'a maahu fa huwa atal aana ma alayhi kaana. Yàlla nekkoon na fi boobu dara nekku fi, te loolu ba tey moo fi nekk, dara nekku fi, ndax lu fi nekk dana fi jógee te Yàlla du fi jógee. Kon ñun amuñ, Yàlla rek moo am. Moo tax mu wax ci borom mooy shaarul ikam, Ibnu Atallah wax ne kaana Allahu wala shay'a maahu fa huwa atal aana ma alayhi kaana. Jëlal yow mi commenté loolu, may naa la loolu. Dinaa wax kon moo tax Baye Niass waxoon na ci li nga xam ne moom la Cheikhul Marsi waxoon, di wax ne Baye Niass di wax ne rubbama shaa za al aminu rijaalu kulla aanin. Bari na ba wàllu Yàlla yi di gisee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw, tax yonentu bi demul fenn, mu ngi fi. Moo tax Baye wax na ko, nee na rubbama shaa za al aminu rijaalu kulla aani, kulla aani. Kon bàyyee ko waxoon. Léegi nag Ousmane ibnul Affan layal na gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ne dañuy gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw. Moo tax cëkkalmaan yi nga xam ne dañuy déguisé wu naan yonentu bi kenn mënu koo gis baada wafaatihi, gannaaw bi ñu génnee àddina, ñoom ñu ko wax ñépp kenn waxu ci dëgg. Ousmane ibn Affan nee na ko Aliyun, xawaarij tëru nañ ma, ñi ngi wër sama kër gi bëgg maa rey, waaye nag gis naa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu feeñu ma ci pantre bii, sama fenêtre bii, ne ma: Ousmane, gis naa ni la xawaarij def bëgg laa rey. Soo bëggee ma dellu si jamono dimbale la, soo bëggee ma bàyyi ñi rey la, yaa ngi woor nga ndogoo si ci man yonent bi ak Aboubacar ak Omar. Te man Aliyun, man Ousmane, tànn naa dem ndogoo ji ci yonent bi ndax sonn naa ci lii, te bëgguma xeex ak xawaarij, ndax bëgguma nekk xalifa yonent bi njëkk a tuur deret ci xilaafaam. Te yonent bi waxoon na ne fitnay xeet bi mu ngi tàmbalee ci bokkee waajee di dox ci lëndëm gi. Gaa yi daw xool ko ci lëndëm gi, ñëw xool, gis muy Ousmane ibn Affan. Nee na saa yu ma xalaatee loolu du ma bëgg a fayu ci xawaarij, moo tax xam naa liñ bëgg, dañ ma bëgg a rey, naa bàyyi ñi rey leen, ndax ñi rey ma, ndax du ma tuur deret. Moo tax yonent bi kon Ousmane moo njëkk a wax ne gis na ko. Su ñuy weddi gis yonent bi, nañ weddi Ousmane buñ ko ñemee. Su fekkee li Ousmane wax wérut, nañ ma ko wax, ma indi leen dalil yi seen sëriñ yépp wax nañ ko. Képp kuy weddi yonent bi nag da nga kaa mënta gis rek. Képp kuy weddi gis yonent bi da nga kaa mënta gis rek, loolu rek la. Moo tax bàyyi ne gis naa yonent bi ñetti yoon sallallahu alayhi wa sallam mu wax ak man: raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati muxassasu. Nee na gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mbootal ma ne yaay sama ambassadeur fii ci àddina, te doo ambassadeur bu ndaw, waaye ambassadeur bu extraordinaire la, mooy kiy jubbanti doomu aadama yi, xamal leen Yàlla. Raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati muxassasu. Waxaat na feneen ne raaytu rasulallahi bi bariza hal haazal mahallu mahalluhu. Gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Paris, di dox ci mbedd Paris yi, may doxantu taseeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma ne ko hal haazal mahallu mahalluhu, ndax yonent bi fii mooy sa dëkkuwaay, Paris gii nga xam ne mooy daarul faasiqiina. Kon ñaare gi noonu. Waxaat na feneen moom bàyyi ne raaytu rasulallahi fa ma gaaba anni qattu bahran dahra bahran wala bahra. Nee na gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam te fàddootuma, musatuma réer, maa ngi dëkk ak moom fu ma ko gis, donte maa ngi ci géej gi, may tukki ci bato yi, wala maa ngi ci jéeri ji, ci air bi, nekk ci avion yi, wala ma nekk sama kër, maa ngi nekk ak yonent bi. Kon nag Kooku mooy Cheikh al Islam. Wax na ko, moo tax magam maam Khalifa Niass waxoon na: wa ru'yatu nabi bil iyaani atat ala suufiyati al ahyaani kal jiili wal imaam al saazali wa ibnu abi jamrata bil fadaili wa jaaluha min karamati al wali wa rubbama ankarahu al mu'tadili wa al ardu an zakarahu al ghazali lil munji naasi min dalali. Lii la maam Khalifa Niass wax ci gis yonent bi salaa sallam. Nee na wa ru'yatu nabi bil iyaani, gis yonent bi ci ay bët, atat ala suufiyati al ahyaani, Yàlla may na ko sufiyanke yi ñi koy gis ci seeni bët. Kal jiili, kan kan ak kan la? Mu ne kal jiili wal imaamil Saazali, ku mel ni imaamul Jeylaani, Abdul Qadir al Jeylaani ak imaamu Saazali, ñoom ñëpp. Abdul Qadir al Jeylaani moom it ponkal la woon. Léegi nag mu ne kal jiili wa imaamul Saazali wal imaamul Saazali, moom laa doon tudd léegi, imaamul Saazali nga xam ne mooy borom tariqa Saazaliya. Cheikhu Tidiane jëloon na tariqa boobu, nekkoon na kal jiili wal imaamil Saazali wa ibnu abi Jamrata bil fadaili. Loolu nag lan moo tax Yàlla di leen ko defal? Wa jaaluha, Yàlla da koy def min karamatil wali, mu bokk ci karamatil awliya yi, muy wàllu yu Yàlla yi. Léegi nag ki nga xam ne day weddi kon ne wàllu yu Yàlla yi am nañ, comme ñun niñ koy waxee, kaay ma wax leen Ibnu Taymiya lan la wax ci wàllu yu Yàlla yooyu. Ibnu Taymiya de gëm na ne wàllu yu Yàlla yooyu am nañ. Moo tax ba muy def taarifu tasawuf, Ibnu Taymiya nee na, dama mokkal seen téere yi ba dama koy wax, duma ko xool. Ibnu Taymiya nee na: yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min assuufiyati al ula alladina kaanu ala aqidati salafi wa minhum al Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ibnu Iyad wa haulaai min ahli al xayr. Ibnu Taymiya ko wax, ban cëkkal maa na ko ñemee weddi, dina ko weddi seet. Ibnu Taymiya moo wax lii. Ibnu Taymiya nee na, Ibnul Qayyim nettali na moom mi dongo Ibnu Taymiya, nee na yaraa Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min assuufiyati al ula. Ñan la? Mu ne Ibnu Taymiya de gis na ci tasawuf, nee na gis-gisam ci tasawuf mooy anna hunaka sanafan min assuufiyati al ula, ñi ngi ko jëlee ci suufiyanke yu njëkk ya. Kon ndeke am na suufiyanke ula, am na ay suufiyanke yu njëkk. Anna hunaka sanafan min assuufiyati al ula. Ñan ñooy suufiyanke ula yi? Suufiyati ula yi ñan la? Mu ne allazina, mooy ñi nga xam ne kaanu, nekkoon nañ, ala aqidati salaf yi, ci gëm-gëmu ahlu salaf. Ñan ñooy ahlu salaf? Sahaba yi. Ahlu salaf mooy ñu donn sahaba yi, topp yoonu sahaba yi ak yonent yi. Allazina kaanu ala aqidati salafi. Léegi nag ñu ne ko Ibnu Taymiya, jox ñu ci exemple comme kan? Mu ne wa minhumul Junaydi, bokk na ci ñoom Junaydi ibnu Muhammad. Te Junaydi moom mooy sëriñu sufiyanke yi. Moo tax maam Xalifa ne: wa ru'yatu nabi bil ayaani atat ala sufiyati al ahyaani kal jiili wal imam al saazali wa ibnu abi jamrata bil fadaili wa jaaluha min karamatil wali. Léegi nag kan mooy imaamul kay kal jiili bi mu wax? Nee na kal jiili. Kon Ibnu Taymiya nee na yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati ula alladina kaanu ala aqidati salafi wa minhumul Junaydi. Junaydi ci la sun tariqa yi ñun ballee, sun tariqa yi nekk yëpp, Murid, Tijaan, Qaadir, Laayeen, ñëpp ñu ngi sosoo ci imaamul Junaydi. Bépp sufiyanke bu taxaw laa wax, am tariqa, ci imaamul Junaydi nga jokk. Léegi nag kaay ma limal la silsila Junaydi moom. Junaydi fan la jëlee tariqa? Lu ngeen mësul dégg, kaay ma wax leen ko. Tapote leen laay bi mu yëg tey, di ngeen dégg lu ngeen mës a dégg. Kan mooy imaamul Junaydi? Ma taxaw foofu. Jërëjëf sëñ Nuurullah, yàlla la Yàlla fay. Ponkal mi di nga wax léegi kan mooy imaamul Junaydi. Jërëjëf imaamul Junaydi. Imaamul Junaydi nee na fan dama leen di njëkkal kan mooy imaamul Junaydi. Walaay wa iyaakum, macha Allah. Maay imaamul Junaydi, fan la tariqaam jógee moom? Xam nga ñun sun jël silsila ci tariqa yépp mu ngi jógee ci imaamul Junaydi, xam nga loolu laa wax. Waaye imaamul Junaydi moom fan la ko jëlee moom? Fan la ko jëlee moom imaamul Junaydi? Acca waa ji nee na ma ñëwal. Tariqa ki ko njëkk a joxe mooy yonent bi.
Kim ko njëkk a jox mooy Aliyun. Aliyun balaa muy génn àddina, yonent bi moo, Aliyun moo ñëw ci yonent bi ne ko: ku la waxati kan moo jël tarixa, jël leen ma wax leen. Yonent bi njëkk a joxe tarixa tasawuf. Nee ma lu tax? Tasawuf ñett kese la, tarixa ñett rek la tasawuf. Zikar la, salaatu ala nabi, la ilaha illallah. Wallaay, tarixa ñett yii la: astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illallah. Benn sufiyanke mënta indi leneen ku dul sufiyanke, mënul indi leneen lu mooy ñett yi, te ñett yëpp a ngi ci alquran. Astaghfirullah ñëw na ci alquran: wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, ba cee wayum ditkum gi. Yàlla nee na wax dee leen wax astaghfirullah, bis bu ngeen bàyyee wax astaghfirullah lu bari, ma tee sama taw, lu xéewal dootu ñëwati. Ñin ñiy wax astaghfirullah bés bu seet, ñu ne kon nañ ko def 100 yoon. Salaatu ala nabi ñëw na ci alquran: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Su ci yemoon, ñu ne ñun bokkuñ ci, Yàlla ak malaakaam yi la. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi, yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci moom. Ñu ne kon bés bu nekk loo néew néew ñu na nga def ci sa wirde wi 100 salaatu ala nabi. Ak ban ñetteel ba? Laa ilaha illa allah, uzkurullaha zikran kasiran wa ma kaana allahu muazabahum wa hum yastaghfirun. Man Yàlla sax duma leen mës a mbugal fekk yéen a ngi wax astaghfirullah lu bari. Saa yu ngeen ko bàyyee, Yàlla tukkal àddina bi. Yàllaa ko wax. Kon borom tarixa yi ñoo tere àddina tukki, ndax cëkkal maa ni dañoo nayal naya naya nay ba Yàlla duñ ko waxal astaghfirullah, nay nañ. Léegi nag kon ñett yaa ngi de, li Yàllaa ko xam ngeen yépp mu ngi ci alxuraan. Acca, Aliyun moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne: yaa rasulallahi, zulni ala aqrabi turuqi ila Allahi wa aftari ala ibadihi. Yonent bi ne ko: alayka bi daawamata zikri ya Aliyun. Waaw, yonent Aliyun moo ñëw ci yonent bi ne ko: yaa rasulallah, jox ma ana ban yoon moo gën a gaaw, gën a mën a yeggale nit ci boromam. Demal ci Nahjul Balaaxa. Yonent bi ne ko: alayka bi daawamata zikri ya Aliyun, taqool siikar, te siikar mooy astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illa allah. Aliyun taqoo siikar googu, taqoo ko, taqoo ko ba yegg ci maqaama boobu nga xam ne wax na ne: raaytu rabbi bi aynil xalbi fa qultu la shakka anta anta. Gis naa Yàlla ci samay bëti xol, te ba ma ko gisee xam naa ne yow a yow, te anta ko yow mooy ki nga jàkkaarloo. Fa qultu la shakka anta anta, sikkuwul ne yow la, yow, yow Yàlla, yow la. Te Yàlla moomu nag, kuntu kanzan lam uraf. Yàlla, kuntu kanzan lam uraf fa xalaqtu xalqan fa summiya bi Muhammadin fa bi Muhammadin yaarifuni. Mu ne man Yàlla de, kuntu nekkoon naa kanzan, ab ndàmb boo xam ne kenn xamu ko, kenn xamuma. Ba ma bëggee ñu xam ma, ma def tajalliyaat. Fa xalaqtu xalqan, ma bind benn mbindeef. Fa summiya bi Muhammadin, ma tuddee ko Muhammad. Waaye nag fa bi Muhammadin moomu nag, ci Muhammad moomu, yaarifuni, ci ngeen may xamee. Moo tax Muhammad, maa ngi gërëm sama benn xarit Sang Njaay, yal na ko Yàlla taxaw. Waxoon na benn wax, ñu bari di dal ci kawam, waaye moo wax dëgg nag de. Nee na yonentu bi mooy Yàlla, yonentu bi mooy Yàlla, moom la ñuy jaamu. Wax jooju neexut a dégg nag, waaye dëgg la nag. Xam nga lu tax? Yonentu bi nu mu tudd? Muhammad. Muhammad lu muy firi mooy kuñ sant gi, te Yàlla moo yeyoo cant. Alhamdu lillah, Yàllaa ko, Yàlla nee na alhamdu, cant, lillah, ñeel na Yàlla, Yàllaa ko moom. Yonent bi tudd Muhammad. Muhammad mooy ku ñu sant ki, ku ñuy sant mooy Yàlla. Kon yonent bi mooy Yàlla. Yàlla moo def tajalliyaat, ay tajalliyaatam, def tajalli, génnee ci boppam Muhammad. Kon kooku mooy Muhammad. Léegi nag yonent boobu nag mooy Muhammad. Moo tax yonent bi ne kuntu, nekkoon naa, kanzan, kanzan di am ndàmb bu ñu boo xam ne kenn xamu ko. Ndàmb mooy lu ñu tëj, benn néeg pantere boo xam ne dañ ko tëj, pantere tëj ko. Waaye fa xal ba ma bëggee ñu xam ma, fa xalaxtu, ma bind, xalqan, benn mbindeef. Ba ma bëggee ñu xam ma, fa xalaxtu, ma bind, xalqan, benn mbindeef. Nan laa ko tuddee? Fa sumiya, ma tuddee ko, bi Muhammadin, ci Muhammad, ma tuddee ko Muhammad.
Waaye waxut ci keneen de, waaye daf ne fa bi Muhammadin, ci Muhammad moomu, yaarifoon yi ngeen may xamee. Moo tax yonent boo xoon ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu baynal maa'i wa tiini. Nekkoon naa yonent ba xam ne man yonent laa, te boobu aadamaa ngi nekk ci diggante ban ak suuf, ñu koy tooyal, defaraguñ ko. Te ñëw naa keroog ci yenn yoo xam ne aadama, diggante aadama ak kii bi. Moo tax aadama waxoon ne yaa rabbu ixfir li bi haqi muhammadun. Yàlla ne ko yaa aadamu kayfa araftu muhammadun walam axluqu? Fa qaala aadamu fa xalaqa fa nafaxtu fihi min ruuxika fa raaytu ala qawaidil arshi maktuban laa ilaha illa allah muhammadu rasulillah, faqad alimtu lam tudif illa ismika illa ahaba alxalqi ilayya. Fa qaala allahu ya aadamu inni gafartuka walaw laa muhammadun maa xalaqtuka. Beneen riwaaya ba ne walaw laa muhammadun maa xalaqtu aadama. Moo tax mu ne ko kon yow yaa aadama, jéggal naa la, jëlal baat yi, xuzhum, jël ko, muy rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakuna min alxaasirin. Loolu résumé la rek ci bàkkaar ba aadama defoon, nu mu def ba Yàlla jéggal ko. Aliyun nag taqoo siikar boobu daal di wax ne bal in damastu ala maknuni ilmin law buxtu bihi la taratum fi l ixtiraab al arshiyati fi tawa al baida. Nee na man de bal am na taratum fi l ixtiraab, bal in damastu ala maknuni ilmin, tibbee naa ay ndabi xel-xem yu xam-xam ci yonent bi laa ko jëlee, yu ñu nuggal yu tooy xepp. Mooy lan? Mooy yu bees tàq. Law abuhu bihi, beneen riwaaya ba law buxtu bihi, bis bu ma leen ko sottiloon, la taratum fi l ixtiraab al arshiyati, da ngeen jaayu ba man ni màndikat bu naan sàngara ba bay jaayu naan nii di gayang gayang ci mbedd mi, wala ngeen man ni ab goj bu ñuy tàbbal, bu ñuy sànni, buñ koy tàbbal ci teen ni bog bay jaayoo balaa muy yegg ci ndox ma, nga sànni goj bi. Ku ne xam ne goj mooy buum bi ñuy takk noonu benn siyo, sànni ko ci ndox ci biir teen bi pour root. Nee na goj boobu ni muy jaayoo ci biir ndox mi naan nii di sànneeku, nee na su ma leen waxoon xam-xam yooyu di xam-xamu tasawuf, da ngeen di jaayu comme goj, wala ngeen màndi ba mën ni ab naankati sàngara bu màndi, wala ngeen nekk ci àll boo xam ne bu bëri aw taw la te amoo leen fu ngeen seerloo. Moo tax mu ne ko man, moo tax mu ne bal in damastu ala maknuni ilmin law buxtu bihi la taratum fi l ixtiraab al arshiyati fi tawa al baida. Mu nga ca Naxjul Balaaxa. Aliyu na ko wax. Aliyun moomu nag balaa muy génn àddina daal di jël tarixa ba. Fàtteeku ma de, yéen a ma laajoon imaamul Junaydi, yéen a ma wax mooy kan, ma leen koy wax.
Yow sa
Aliyun jël tarixa ba jox ko ku ñuy wax Hasanul Basari, Hasanul Basari jox ko Abibul Ajmi, Abibul Ajmi jox ko Daawuda Tayi, Daawuda Tayi jox ko Maaruf al Xarqiyu, Maaruf al Xarqiyu jox ko imaamu Sirri, imaamu Sirri jox ko imaamul Junaydi. Ci sun tariq ci Junaydi nag la sun tarixa ya balle. Moo tax maam Xalifa wax ne Sirri yu ak Junaydi yu seen tarixa ya baax na, waaye Cheikhu Tidiane doy na ma, laa sirriya dahra abghi wirdahu la wa Junayda.
Yow sa waxtaan bi neex na trop, gars yi tapoté tuñ de, waxal ci gars yi ñu tapoté. Gars yi dañoo
Gars yi tapoté leen, parce que kon nag gars yi tapoté leen, yéen a ngi bàyyi tapotage, parce que instant bi waroon nañoo yegg 300 000 heure bi. Te live bi tey du guddi de, du yegg ay 2 heures de, waaye soxla naa 500 000 tey tapotage, parce que keroog dem ngeen 1 million, ñin rek koy am, mais bii soxloo ma sax 1 million, demal leen ma rek wala ma arrêté live bi, toog toog leen ko kamaj fay ko dem, te dama leen di jox lu ngeen mës a dégg.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Nourullah.
Macha Allah.
Macha Allah. Kon sëñ Nourullah, xam nu may def, damay daanee fii Ibnu Taymiya li mu wax ci tasawuf. Su ma ko daaneelee nga ñëw ba pare, am na lu ñu war a lancé waale fii.
Macha Allah.
Te ñaari live laa koy lancé, dinaa ko lancé fii, lancé ko ci live bi ñëw samedi encore, ñaari yëpp yaa ko moom. Léegi nag kon pareeguma ci Ali ibnu Abi Talib. Léegi nag ma demaat ci keneen muy Abi Hurayra mi nga xam ne benn cëkkal maan weddi wut Abi Hurayra, ñëpp xam nañ ne moo ëppoon xam-xamu hadis ci sahaaba yi. Te Ibnu Taymiya, kii cëkkal maan ba Ahmad Lo, docteur Le, bind na ko ci téeréem def taarifu tasawuf lugatan wa istilahan, mooy ci page 34 bi. Te wàllu yi ma doon wax noonu ne Ibnu Taymiya wax na ne wàllu yi awliya yi, Ibnu Taymiya boo demee ci téeréem boobu tudd Furqaan, sëñ Nazir, sëñ Nurullah, page 5, non, page 5 la wala Non, page 4, 3, 4. Ibnu Taymiya.
الفرقان بين أولياء الله، أولياء الرحمن وأولياء الشيطان.
Jërëjëf.
طيب.
Jërëjëf. Ci Furqaan.
طيب.
Ibnu Taymiya ko wax de. Ibnu Taymiya mu ngay wax ci fii sifatu awliyaullahi taala, ci faslu boobu, faslu bi loolu lay jàngale. Nee na: wa ida arafa anna annaasa fihim awliyaau rahman wa awliyaau sheytaan, fa yujibu an tafarraqa wala yafraqu bayna haulaai wa haulaai, kama faraqa Allahu wa rasulahu, maanaam wa rasulahu baynahuma, fa inna awliyaa Allahi humul muminuuna al muttaquun, kama qaala taala: ala inna awliyaa Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, allazina amanu wa kaanu yattaquun. Lii Ibnu Taymiya ko wax, mooy sëriñu Ahmad Lo, te Ahmad Lo wuutee na ak moom. Ibnu Taymiya nee na: wa ida arafa, boo xamee ne anna naasa, am na ci nit ñi, fiihim, ci seen biir, awliyaa rahman, am nañ ca wàllu yu Yàlla, wa awliyaa seytaan, ak wàllu yu seytaan. Kon nag comme ñaar yooyu am na, wàllu yu Yàlla am na, wàllu yu seytaan am na, fa yujibu, dana war nag, dana war an yafraqu, ñi daal di teqale, bayna haulaai, ñaar yooyu, ñi xaaj leen nag, séparé leen, ñi baax dem fii wàllu Yàlla, ñu bon nekk ca wàllu yu seytaan ya, bayna haulaai wa haulaai. Comme nan? Mu ne kama farraqa, comme na ko Yàlla te, kama farraqa Allahu, comme na ko Yàlla teqalee, wa rasulahu, ak yonantam ba, baynahuma, ñaar yooyu, muy wàllu Yàlla ak wàllu seytaan. Yàlla teqale na ko moog yonantu bi, ni mu ko teqalee. Kon ñooñu noonu, ñun tamit noonu lañ ko war a teqalee. Ndax lan? Ndax nag man Ibnu Taymiya nee naa: fa inna awliyaullah, wàllu Yàlla yooyu moom, humul muminuun, mooy jullit ñi gëm Yàlla dëgg, muttaquuna, mooy ñi ragal Yàlla, muttaquuna yooyu, ñooñu ñooy wàllu yi Yàlla. Léegi nag mu ne comme naka lañ koy teqalee? Kama farraqa Allahu, comme na ko Yàlla teqalee moom Yàlla, kama qaala taala, comme na ko Yàlla waxee ci alquraanam ba: ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, wa walladina, alladina mooy ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa kaanu, ñu nekk, yattaquun, di ragal Yàlla. Kon mooy kan? Mu ne allah waa wey, inna awliya Allah, wala yu Yàlla yi ñooñu, laa xawfun, déet di ragal, alayhim, ci ñoom, wala déet ñoom, hum, ñoom, yaxzanuuna, ñuy tiit, duñ ragal. Tiit sax duñ ko def bay ragal, ndax ragal fu mu am tiit day am. Moo tax Yàlla indee, Yàlla di indi, Yàlla bi muy wax, waxut ragal, waxut ragal ba pare doo ko wax tiit de, waxut tiit ba pare doo ko wax ragal de. Te ku ne xam ne ne tiit mooy indi ragal, waaye dafa njëkkee ragal doo ko indi tiit. Daf ne ñooñu duñu tiit, duñu ragal. Xam nga lu tax? Ragal képp koy def tiite ci tegu, da nga tiit. Moo tax Yàlla dafa wax ci bi muy wax de dee ak dund, dafa wax ne xalaqal mawta, doo ko wax wal xayaa. Te pourtant Yàlla nee na dee laa njëkk a bind balaa maa bind dund. Su ne woon bind naa dund doo ko bind dee, kon du dëggu. Waaye dafa bëgg a dëggal ne dee dëgg la. Moo tax mu ne dee sax laa njëkk a bind balaa maa bind dund. Moo tax Yàlla wax fii ne du ñu ragal, du ñu tiit. Te tiit mooy jiitu ragal, waaye Yàlla dafa jiite ñooñu duñ laa xawfun alayhim, du ñu tiit, wala hum yaxzanuun, ñooñu du ñu ragal, du ñu ragal, du ñu tiit. Kon te allazina mooy ñi nga xam ne amanu, mooy ñi gëm Yàlla, wa kaanu, ñu nekk, yattaquuna, ñu ragal Yàlla. Wallahi dëgg la, ragal si xol lay nekk. Léegi nag déggal Ibnu Taymiya. Aliyun kon jël na tariqa ba. Abi Hurayra lan la wax moom? Nee na moom mi ëpp xam-xamu xaddis ak 2520 xaddis. Abi Hurayra nee na, yii yëpp dama ko mokkal ci ñoom depuis ba gone ba léegi, duma ko xool. Abi Hurayra nee na, axa lii may wax mu ngi ci Buxaari yi. Boo demee ci fadailu sahaba ci Buxaari yi, wala nga dem ci fadailu sahaba bu imaamu Nawawi ca Riyaadu Saalihin, Cheikh Chalabi Nawawi, wala nga dem ca Saxiixu Nawawi, muy shara risala, shara kon Saxiixu Muslim bi imaamu Nawawi def. Boo demee ci fadailu sahaba, dafay lim ngëneelu sahaba yi ba indi al ashara al mubashiruna bil janna, mooy 10 nit yonentu bi garanti àjjana. Ba ñuy indi seeni tur, Abi Hurayra indiwaale nañ xadisam foofu ci fadailu sahaba. Abi Hurayra nee na Nee na axastu min rasulillah, li may wax mu ngi ci Buxaari ak Muslim, muy saxiixayni. Axastu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wi'ayni, amma ahaduhuma fa bastastuhu bayna annaas, waaye wa amma al axar fa law bastastuhu min luxmi azal bulon. Abi Hurayra nee na yonent bi, dem naa ci yonent bi, mu mbóotal ma ñaari xeetu xam-xam, benn bi sottil naa leen ko muy hadis yi. Mbooleem urwaatu hadis yëpp, Abi Hurayra moo ci ëppoon ay xam-xamu hadis. Ba Omar ibnul Xattaab, doomu bàjjenam la, daan ko tooñ naan ko: "Yow faaw ma cew la, ndax sa hadis yi bëri na, damay ragal nga njar ci yoo yar rax ci lu ci bokk." Kon kooku mooy Abi Hurayra radiyallahu anhu. Abi Hurayra nee na axastu, jëlee naa, min rasulillah, ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, wiya ay nii, muy ñaari mbuus. Nee na amma ahaduhuma, benn ba, fa basastuhu bayna naas, sottil naa ko mbindeefi. Waaye wa amal axar nag, beneen ba nag, falam duma ko mës a sottil kenn, te bu ma leen ko sottiloon ngeen dagg sama baat. Kay changer ma kii bi. Donc bu ma leen ko sottiloon wala ma wax leen ko, da ngeen di dagg sama baat ne man yéefeer laa. Te loolu pourtant yonentu bee ma ko jox. Te bu fekkoon ne sharia la, du ko nëbbu kenn ba naa dañuy dagg sama baat. Kon xaqiiqa la woon. Te xaqiiqa boobu Ibnu Taymiya indi na ko ci téeréem. Ibnu Taymiya gëm na ne xaqiiqa am na, ndax ñetti xam-xam, xeetu xam-xam lañ jox yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñetti xeetu xam-xam yi mooy lan? Ilmu sharia, ilmul xaqiqa ak ilmu asrar. Ñetti xeetu xam-xam yi la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, la Yàlla wàccee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ñu ko. Ilmu sharia, Yàlla jox na ko yonentu bi, ba yonentu bi jox ñu ko ba mu jeex, ba Yàlla ne ko: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, waaye nag wa raditu lakumul islaama diina." Kooku mooy ilmu sharia, jox na ko ñëpp. Ilmul xaqiqa ñenn la ko jox. Ba ma ko fi njëkk a wax, gaa yi daaw jéeg lu ne yekk nañ ma ko fi. Ah, da ngay créer di wax, da ngay créer.
Dëggoo xaalis yi de, xamul def télé yi.
Ma dem ba dof bii nii, gis nga dof boobu nga xam ne vide de cerveau la. Xanaa Moussa xàmmee woo ko, kii du nit. Fii sama laay bi wundu du fi naanee ñeex. Nga xam ne mu ngi naan kan njuur te boppam bi njuur toju ko. Léegi nag Ibnu Taymiya, ma dem ba jamono may gëstu téere Ibnu Taymiya yi, ba gis fu Ibnu Taymiya di saxalee xaqiqa bi nga xam ne moom la cëkkalmaani di weddi ba doon ma ci saaga. Ibnu Taymiya dem na ba ne képp ku weddi xam-xamu xaqiqa, nee na yéefeer nga. Am na feneen fu waxee ne képp ku weddi xaqiqa, nee na yaa gën a yées yahud ak nasaraan. Laaj leen ma dalil, ma jox leen page ak téere Ibnu Taymiya boo xam ne ñoom ñëpp xam nañ ko, téere bu siiw, ñëpp xam nañ ko, mais duñ ko wax, ndax ñoom wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun la ñu def, dañuy nëbb dëgg te xam ne lii dëgg la, ay naafeq lañ. Léegi nag Ibnu Taymiya moo wax ca téereem boobu ñu tuddee Al Furqaan, page 94, mën naa leen ko tafal fii sax, page 94 ci Furqaan. Ibnu Taymiya nee na: wa iza qaala ana muxtaajun ila Muhammadin fi ilmi zaahiri duna ilmi albatini, duna ilmi albatini, aw fi ilmi shariati duna ilmi alxaqiqa, fa huwa sharrun min alyahudi wannasara alladina qaalu inna Muhammadan rasulallahi ila ummiyina duna ahli alkitabi, fa inna haulai amana bi baadin wa kafaru bi baadin fa kaanu kufran bi zalika.
Ibnu Taymiya imaman min a'immati ahli tasawuf.
Wallahi dëgg la, imaamun min aimma, wallahi dëgg la. Buntu boobu sax tey damaa jàjji sama mbokk sufiyanke yi xas Ibnu Taymiya, nee naa leen yéen a ngi def lu dangereux. Sëñ Nuuru laa buntu boobu yedd naa gars yi, nañ bàyyi Ibnu Taymiya, kilifa la, waaye dénk naa la loolu. Lii rek lay daaneel, nga duggal ñi ci parti yoo xam ne yu am solo la, ma récolté wàll li may récolté.
Tayyib, tayyib, tayyib.
Parce que Ibnu Taymiya, nañ bàyyi Ibnu Taymiya. Sufiyanke yi xamut ñoom ñooy attaqué Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya sufiyanke la woon. Téere yi dem naa ba gëstu ne téere yi mu doon xasee tasawuf yooyu moo jiitu yi muy taggee tasawuf.
Allah, imaamun min
à la fin nag la dellu siwaat ci tasawuf, di tagg tasawuf, te dinaa leen indi li mu wax ci tasawuf yépp.
Léegi nag te li mu wax ci tasawuf, benn sufiyanke bu wax lu ëpp li Ibnu Taymiya wax ci tasawuf amul. Tapote leen laay bi mu yéeg, 500 000 lañ soxla léegi, dégg nga?
Sufiyanke bu mag la woon, sufiyanke bu mag la woon.
Bu mag a mag a mag. Kooku bokk ci ñun, ndax nee na ñun waa tasawuf ndekete ci kalmaani wahabiste ibaadu yi, ndeke dañoo sàcc suñ tur wi, ndax ñun la Ibnu Taymiya tuddee tasawufu salaf yi, ñoom ñu naan ñooy axlu salaf. Sàcc lañ rek. Ibnu Taymiya ñu tuddee axlu salaf de, tasawufu suufi, tasawufu salafi la ñu Ibnu Taymiya tuddee. Yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati al ula allazina kanu ala aqidati salafi, wa minhum al Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ibnu Iyad wa haulai min ahli al xayr.
Macha Allah. Bal sax Ibnu Taymiya wa baaduhum la doon wax bi radd tasawuf. Day am ñu muy wuteel, mais ñu ci bëree bëri daf leen di tawsiya, daal di saxal seenu njub, ku mel ni Maaruful Karaxi, Abu Suleyman ad-Darani ak yeneen boroomi xam-xam yu bëri. Ibnu Taymiya daf leen nangul lañu nekkoon, donte am na ñu mu wuteel, waaye man li ma gëm mooy Ibnu Taymiya imaman min aimati ahli tasawuf. Xëy na boo daanele rek, incha Allahu rabbi, dinañu
Maa ngi daaneel lii sax par damay jël quelque rek laa leen di jox rek bàyyi, parce que il faut que nga ñëw, parce que nit ñi war nañoo bàyyi xel sufiyanke. Bëggatumaa gis sufiyanke buy nekk ci live di xas Ibnu Taymiya. Da ngay gis koy bind ci commentaire yi live, ma romb live gis ñi saaga Ibnu Taymiya, ma ne ñii vide de cerveau cëkkal maa ni sax leen tane. Ibnu Taymiya mooy ponkal nu tasawuf bi nga xam ne moom moo njëkk a am garaat ñu tuddee ko Cheikh al Islam Ahmad Ibnu Taymiya. Kooku mooy Cheikh al Islam. Bàyyi leen li ngeen di def. Ibnu Taymiya nee na ci page 94 ba ci téeréem ba Furqaan, wa iza qaala, yéen Ibnu Taymiya daf ñuy dimbale di, ndax li may ñafe ci kalmaan yi yëpp Ibnu Taymiya moo ko bind. Tuub leen ko. Ibnu Taymiya nee na wa iza qaala, bu ñu waxee ne ana muxtaajun ila Muhammadin, yonent bi Yàlla da ko yónni fii ilmi zahir yi, jox ko xam-xamu zahir, duuna ilmil baatin, te joxu ko xam-xamu baatin, aw fii ilmi shariati, wala mu jox ko xam-xamu sharia, duuna ilmil xaqiqa, te joxu ko xam-xamu xaqiqa, allazina ñooñu nee na fa huwa kooku charrun moo gën a yées minal yahudi ci yahudi wan nasara ak nasaraani, allazina mooy ñi nga xam ne xaalu wax nañ ne inna Muhammadan rasulallahi ila ummiyina duna ahlil kitaabi, fa inna haulaai amana bi baadin wa kafaru bi baadin fa kaanu kufrun bi zalika. 95 ci Furxaan. Ibnu Taymiya nee na képp ku la wax ne Yàlla dafa yónni yonent bi jox ko zahir, tuub leen ko, bindal leen ma tuub nañ liñ doon wax Ibnu Taymiya, dama ko ñëpp bindal ci commentaire yi. Léegi nag nee na képp ku waxati ne yonent bi Yàlla da ko yónni jox ko zahir te joxu ko baatin, wala nga ne Yàlla da ko jox xaq sharia te joxu ko xaqiqa, nee na fa huwa kooko sharrun moo gën a yées minal yahudi ci yahudi wan nasaara ak nasaraani, ñooñu nga xam ne ñoo wax ni Yàlla dafa yónni yonent bi jox ko zahir, joxu ko baatin, jox ko sharia, joxu ko xaqiqa. Nee na ñooñu lan mooy seen atte? Ibnu Taymiya daal di def fatwa atte bi ne ñooñu amanu bi baadin, dañoo gëm lenn ci téere bi, wa kafaru ñu weddi, bi baadin ci lenn ci téere ba, wa kaanu fa kaanu ñooñu kufrun aji weddi lañ bi zalika ci loolu ñu def ak loolu ñu wax.
Wallahi afatuminuuna bi ba'd wa takfuruuna bi ba'd. Naam.
Boo demee ba tey ci
Fama jazaa'u man yaf'al dhalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunya.
Voilà.
Borom bi indi na ko. Tayib, macha Allah.
Léegi nag ci partie ba nga toxalaat, parce que wax naa la page 95. Léegi nag demaatal toxala rek benn page ci 95, page 95. Ibnu Taymiya lan la wax? Mu daal di continuer: wa kazalika hadha allazi yaqul. Xam nga fee wax na ñoo gën a yées yahud yi ak nasaraan. Mu waxaat feneen ne wa kazalika hadha allazi yaqul inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zairi duna ilmi albatini, amana bi baadi ma jaa bihi wa kafaru bi baadin. Nee na kooku wa huwa kafirun wa huwa akfaru min haulaay. Jërëjëf, macha Allah. Nee na képp koo xam ne wax na ne Yàlla yónni na yonent bi ci xam-xamu zahir te joxu ko baatin, wala mu jox ko sharia te joxu ko xaqiqa, amana gëm nga bi baadi ma jaa bihi, lenn li Yàlla yónni yonent bi, gëm nga lenn, waaye wa kafaru nga weddi, wa kafara nga weddi bi baadin la ca des. Ñooñu nag nee na lan mooy àtte bi? Wa huwa kaafirun, ñooñu yéeféer lañ, wa huwa akfaru min haulaai, ñoo gën a nekk yéeféer sax ñi ma njëkkoon a wax sànq, muy yahud yi ak nasaraan yi. Mooy ca kalmaani ñu ay yéeféer lañ ñoom ñëpp. Maa ko wax, ku koy weddi rek suba bindal, wala nga def live nga weddi li ma wax nii, wala nga weddi ne Ibnu Taymiya maa ko wax, ñu ay yéeféer lañ. Léegi nag Ibnu Taymiya continué waat ne parce que zahir ak baatin, Yàlla wax na ko ci Alquran, baatin Yàlla wax na ko ci suratul Hadid: wal awwal wal axiru wal zahir wal baatin. Waxu Yàlla la. Ibnu Taymiya bañ gaa yi sikk. Ibnu Taymiya nag daal di layal lan mooy xam-xamu baatin. Ibnu Taymiya layal na baatin de. Xam nga lu mu wax ci xam-xamu baatin? Ba tey Ibnu Taymiya nee na: ilmul baatina huwa ilmul imaani al qalbi wa maarifiya wa aqwaliya, fa huwa ilmun bi xaqiqi al islami imaani al baatina, wa hada ashrafu min al ilm bi mujarradi al ahmali al islami zaira. Ibnu Taymiya nee na ilmul baatina, xam-xamu baatin, wa ilmul imaani al qalbi, mooy xam-xamu gëm Yàlla. Ma Ture, kaay ma wax la, xamal la ne la xol ñaar la, dafa am xolu zahir ak xolu baatin. Al qalbu qalbaani: qalbun zairun wa qalbun baatinu. Ama al qalbu zairu maanaahu xifzu dawra damawiya, ama al qalbu al batina wal makan alladina yaxfazu minhu al imana wal aqida wa tawxid bi ruux. Nii la ko Ibnu Tay, nii la ma ko xafizu, maanaam rahimahullah, imam Moustapha Guèye, nii la ma ko waxee woon. Nee na ma kaay ma xamal la ne alqalbu, xol, qalbaani, ñaar la: qalbun, xol boo xam ne zairun, zair la, wa qalbun, ak xol boo xam ne baatinun, baatin la. Amma qalbu zairu, xolu ba zair ba nag, maanaahu mooy lan? Mooy xifzu dawra damawiya, mooy fi deret ji jaar. Amal qalbul baatina, xolu baatin ba nag, wal makaan, mooy bërëb bi nga xam ne allazina minhu yaxfazu minhu, allazina yaxfazu minhu al imaana wal aqida. Foofu ngay gëmee, amee gëm-gëm bi, imaan bi ak aqida gi ak xaqiqa geeg yëpp, foofu nga koy gëmee. Kooku mooy ilmul baatina. Kooku wa huwa, mu ne ma kon nag wa ilmul imaanul, maanaam mooy yaxfazul imaana wal aqida wa tawxidi bi ruux. Kon loolu moom la ma sama sëriñ ba imam Moustapha Gueye waxoon, rahmatullah alayhi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon nag mu ne kon nag maarifatu billah bi ma doon wax sànq te cëkkal maa ne doon ko weddi, acca Ibnu Taymiya continué ko. Xam nga wax na ma xaqiqa fële, waaye léegi Ibnu Taymiya fii dafa indi maarifatu billah bi ñuy xasee taalibe bàyyi naan maarifa gi bàyyi indi, bàyyi ñas di cëppi-cëppi. Ah, Ibnu Taymiya nee na xam-xamu baatin foofu mooy xam-xamu maarifatu billah. Comme ñu amuñ baatin, xamuñ dara, seen bopp yi vide de cerveau la, duñ ko xam. Ibnu Taymiya continuer. Ibnu Taymiya nee na ilmul baatina, déglu leen bu baax, nee na ilmul baatina huwa ilmul imaani al qalbi wa maarifiya wa aqwaliya, fa huwa ilmun bi haqiqi al islami bi imaani al baatina, wa haza ashrafu min al ilmi bi mujarradi al ahmali al islami zaira. Ah, leeru. Nee na kooku ilmul baatina huwa ilmul imaani al qalbi wa maarifiya. Maarifatu billah dugg na. Te lan mooy maarifatu billah ak lan mooy ilmul aqwaliya? Mu ne fa huwa ilmun bi imaanil bi ilm, mu ne fa huwa wa hada ashrafu min al ilmi bi mujarradi al ahmali al islami zaira. Te loolu mooy li nekk ci Masalikul Jinaan li Sëriñ Tuubaa indi. Léegi nag kon aarif bi ma la doon wax noonu, maarifatu billah moo tax Cheikh Chalabi Nawawi bind téere tuddee ko Bustaanul Aarifin, mooy jardin wu aarifuna ya. Te aarif waxoon naa leen ko sànq, man huwa al aarif? Kan mooy aarif billah? Mu ne al aarifu billahi man huwa man wahada Allaha fi zatihi wa sifatihi wa afaalihi wa qaala fi samimi qalbi wa xilaafi shuhudihi rabbuna Allaha summa staqaamu. Nee na al aarifu billah huwa man wahada Allah, mooy ki wéetal Yàlla dong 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 dong, fi zaatihi, ci melokaanam ya, wa sifa, ci jëmmam ja, wa sifaatihi, ca melokaanam ya, wa afaalihi, ci jëfam ya, doo ko bokkaale ak dara. Wa mu ne wa qaala fi samimi qalbihi wa xilaafi shuhudihi rabbuna Allaha summa staqaamu. Kii mooy aarif. Lii la Baay Ñas woote. Kon lii mooy aarif. Léegi nag kon Ibnu Taymiya, ma daaneele fi ba tey. Ibnu Taymiya waxaat ci beneen page, parce que comme ni ngeen ma xamee rek, lu ma wax indi dalil, ñetti abiyaatam laay indi jox sëñ Nuurullah. Léegi nag kaay ma xamal leen li Ibnu Taymiya taggee tasawuf, ndax mas ngeen a gis ku ko taggee tasawuf ci àddina? Ibnu Taymiya dafa tagg tasawuf, kenn waru koo xas, tuub leen ko. Ibnu Taymiya tagg na tasawuf, nee na Ñu ne ko Ibnu Taymiya, lan mooy tasawuf? Ma huwa tasawuf? Ibnu Taymiya ne wa suufiyu fi lxaqiqati. Lii mu ngi ca Majmaul Fatawa. Xam ngeen ne bokk naa maa siiwal Majmaul Fatawa volume 10 ak 11 ba léegi ñëpp a ngi koy waxantoo. Bien vrai que sax duñ ko tudd ba ne Oustaz Assane moo waxoon na ko fi, waaye da ngay gis rek ñu mos masal léeg-léeg mooy loolu. Te dafa bokk ci al amaana al ilmiya, fi nga jëlee source nga wax ne fii laa jëlee source. Boo demee ci Majmaul Fatawa volume 10, Ibnu Taymiya ñi ngi koy laaj man huwa suufi, suufi lan mooy tasawuf? Mu ne wa suufiyu fi lxaqiqati nawun min asidiqin, fa huwa siddiqu alladi ixtasa bilzuhdi wal ibada ala alwajhi alladi jtahada fihi, fa kaana siddiqu min ahli hadihi tariq, kama yuqaalu siddiqu alulama wa siddiqu alumara, fa huwa siddiqu min maanaam fa huwa axastu min asidiqi almutlaq wa duna kaamili siddiqiya min alsahaba. Ibnu Taymiya nee na wa suufiyu fi lxaqiqati, suufiyanke ca dëgg-dëgg, nee na nawun ak jagle la min asidiqin gi ñuy defee siddiqiya, min alladina an'ama allahu min asidiqin, min asidiqin wa shuhada ga Yàlla doon wax. Léegi nag moomu noonu nee na ñooñu ñooy am martaba siddiqu yu ne ya àndoon jettoon woon martaba yonent yi ak martaba sahaaba ya. Nee na siddiqu yu ne yooyu, lii di xam-xamu tasawuf, nawun ak jegle la minal siddiqin ca ña nga xam ne mooy siddiquuna yooyu njëkk ya. Fa huwa noonu siddiqu, fa huwa siddiqu allazi ixtasa bil zuhdi wal ibada. Nee na gis nga ñooñu di sufiyanke yi ñoo doon siddiquuna yi, ñoo ci raw ñëpp ci jaamu Yàlla ak zuhdu, mooy li nga xam ne moo di wéeta, maanaam dëddu àddina. Kon fa huwa siddiqu allazi ixtasa bil zuhdi wal ibada, zuhdu muy dëddu àddina, wal ibada ak jaamu Yàlla, ñoo ci man ñëpp. Alal wajhi allazi jtahada fihi, ñoom ñooy ñi nga xam ne lañ cay nekk yëpp dañ cay nekk ba mat sëkk, foo leen fekk ñoo mën ñëpp ci dëddu àddina ak jaamu Yàlla. Te loolu nag fa kaana nekk na siddiqu min ahli hazi tariq, kama yuqaalu siddiqul ulama wa siddiqul umara, fa huwa axastu min as-siddiqi al mutlaq.
Al ustaad, dagguma la. كما قال أبو المحامد أحمد بن محمد بن حبيب الله: الزهد في كل فان بعده ورع.
Oustaz, dencal loolu ci do bokk ko, boole ko ci lii, parce que laay bi jeexagul xaaju. Boole ko ci lii, da nga koy boole mu gën a sakkan. Ñaari abiyaatama dese. Léegi nag nee na kon siddiqu yi ñoo mën ñëpp ci ma ñoo mën ñëpp ci dëddu àddina ak li nga xam ne moo di jaamu Yàlla. Yamut ci de, mu ne kama yuqaalu siddiqul ulama wa siddiqul umaraaw yi, siddiqul ulama yi ak siddiqu umaraa yi, fa huwa axastu min as-siddiqil mutlaq wa duuna kaamilil siddiqiya min as-sahaba. Loolu mu ngi nekk ci Majmuul Fatawa volume 10. Nga toxuwaat ci 12e mujallad bi Majmuul Fatawa ba tey, page 36. Dem leen, Ibnu Taymiya jël na foofu, jël tarix yoonu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko ñetti xaaj. Ñetti xaaj la ko def ci 12e mujallad bi, page 36. Mu def xeet wi ñetti xaaj. Ñetti xaaj yi nga xam ne yonent bi, Ibnu Taymiya nee na ñooy borom xam-xam yu tedd yi nekk ci xeet wi. Xool leen ba xam ndax ahlu sunna ñi woote seen bopp ahlu sunna, ndax Ibnu Taymiya boole na leen ci ñan la. Damay wax, wax ji day leer. Page 36, 12e mujallad bi, page 36 ci Majmuul Fatawa. Ibnu Taymiya nee na: wa amma jumhurul umma wa ahlul hadis wal fiqi wa tasawuf fa ala ma jaat bihi rusul wa ma jaa anhu min alkutubi wal asarati min al ilm, wa hum almuttabicuuna li risalati tibaan maadan lam yushaawibuhu bima yuxaalifuhu, wallahu aalam. Ibnu Taymiya nee na wa amma jumhurul umma, nee na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp doole gi. Ñu ne ko ñan la? Mu ne wa ahlul hadis, mooy ahlul hadis, mooy nitu hadis yi, wal fiqi ak xam ak nitu fiqi yi, wa tasawuf ak waa tasawuf. Kon ñun Ibnu Taymiya naka la ñuy takfiiree?
Te mu wax lii ci téereem bi gën a siiw, muñ Majmuul Fatawa, ci 12e mujallad ba ca page 36. Ibnu Taymiya wax ko. Ñu ne Ibnu Taymiya dafa takfir nit ñi, diaboliser Ibnu Taymiya bañ foog ne ñun ñu foog ne Ibnu Taymiya yéeféer la woon. Kon nee na wa ahlul hadis wal fiqi wa tasawuf, nee na ñooñu lan la? Mu ne fa ala ma jaat bihi rusul, nee na ñooñu ñoo nekkoon ca la yonentu yi nekkoon. Wa ma jaa anhu min al kutubi, ñoo topp martaba yonentu yi, ñoo topp la nekkoon ca téere ya. Wa ma jaa anhu min al kutubi wal asarati min al ilmi, ak li nekk ca asaar yëpp ak xam-xam yëpp. Ñu ne kon ñan ñooy ñooñu? Mu ne umul mutabiuuna li risalaati tibaan maadan, ñooñu ñoo topp li nga xam ne moom la Yàlla yónni woon yonent yi yëpp, ñoom ñoo ko toppoon. Ñooñu nag lam yusaawibuhu bi ma yuxaalifuhu wala wa alam. Ibnu Taymiya moo ko wax ca Majmuul Fatawa ca 12e mujallad ba ca page 36. Ba tey ci kitaab léegi nag toxul nga dem ci kitaab an nubuwaat. Kitaab an nubuwaat, kitaab an nubuwaat, Ibnu Taymiya mu ngi koy saxal dekkal nit ku dee ne am na. Waa léegi ñun liñ waa tasawuf nekk yépp Ibnu Taymiya saxal na ko. Kii mën nga ko génne ci tasawuf. Te Ibnu Taymiya wax ci kitaab an nubuwaat ne fa iza kaana ana muxtaajun ila Muhammadin, maanaam mu ne foofu sax dafa sori, nee na fa iza kaana ayatu nabiyin ihyaau llahi almawta lam yamtani an yuhyi llahu almawta li nabiyin uxar aw liman yattabiu al anbiya kama qad ahya almayita li gayri wahidin min al anbiyai wa man ittabaahum fa kaana zalika ayatan ala nubuwati Muhammadin wa nubuwati man qablah iz kaana ahya al mawta muxtasan bil anbiyai wa atbaihim. Ibnu Taymiya nee na fa iza kaana, bu nekkee ayatu nabiyin, kawteef gu Yàlla di jox yonent, ihyaullahi al mawta, muy mën a dekkal nit ku dee, lam yamtani an yuhyi llahu al mawta li nabiyin uxar, Yàlla du dañ di ko jox beneen yonent bu njëkk bu jiitu woon, aw li man yattabiu al anbiya, wala ñi topp ñi nga xam ne ñoo topp yonent yi. Te yonent yooyu ñi leen topp, yonent bi wax na ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Te borom xam-xam yooyu ñan ñoo leen donn? Laajoon naa ko imam Moustapha Gueye, mu ne ko borom xam-xam yi, yonent bi nee na borom xam-xam yi doon yonent yi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waa léegi borom xam-xam yooyu nag ñan ñoo leen donn? Mu ne ñi leen donn mooy allazina, ñi nga xam ne iza yastamiuna al qawla fa yattabiuna al ahsanu. Ñi leen topp, ñi leen donn, ñoom borom xam-xam yi mooy ñi nga xam ne suñ déggee wax topp la ca gën a rafet. Kon nag yonent bi wax na ko, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Kon nag wa man ittabaahum min al anbiya yi, ñi topp yonent yi, Yàlla nee na, Ibnu Taymiya nee na Yàlla mën na koo may ñi nga xam ne ñoo doon martaba yonent yooyu, kama qad ahyal mayita, comme ne Yàlla dekkalee woon yonent ci teg ko ci loxo li gayri wahidin min al anbiya yi, teg ko ci ñenn ñoo xam ne ci yonent yi lañ bokkoon, wa man ittabaahum, ak ñu leen topp ñëw seen gannaaw. Ndax wa kaana zalika, nekk na loolu di dekkal nit ku dee, ayatan, di kawteef, ala nubuwati Muhammad, ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla jagleel na leen ko, wa nubuwatu man qabla, ak ñi nga xam ne mooy yonent yi nga xam ne ñoo jàlloon, iskaana, bu nekkee ixyal mawta, dekkal nit ku dee, muxtasan bil anbiyai wa atbaihim, wallahu taala ahlam. Kon nag lii Ibnu Taymiya wax na ko ci an kitaab an nubuwaat. Nga toxalu nag ñaari, benn bi moo ci mujj, mu indi ci beneen, mu waxaat moom Ibnu Taymiya ne wal ayatu allati yab'asu llahu biha al anbiyaa qad yakunu misluha li anbiyaa al uxar, misla ihyaau al mawta, fa kaana li gayri wahidin min al anbiyaai, wa qad yakunu ihyal, maanaam ihyaau al mawta ala yaddi atbaai al anbiyaai, kama qad waqaa li taifatin min al anbiyaai wa atbaihim wa min hadihi al umma, li taifatin min hadihi al umma. Nee na wal ayatu lati, lépp loo xam ne, déglu leen bii ni mu amee importance, lépp loo xam ne yabasu llahu biha al anbiyaa, lépp lu Yàlla mos a yónnee ab yonentu ba jox ko ko, xad yakunu, ca dëgg-dëgg nekk na, misluha, lu mel ni moom, li anbiya il uxar, lu jox ko keneen beneen yonentu bu dul yonentu boobu, Yàlla da koy jox. Ñi mu joxe exemple, ñu ne ko ban exemple? Mu ne misla ihyaul mawta, lu mel ni dekkal ku dee, ndax fa kaana li gayri wahidin, nekkoon na ñenn ci yonentu yi sallallahu alayhi wasallam, yonentu yi fi jàlloon, minal anbiya yi, ci yonentu yi, waxat yakunu, daan na nekk, Ihyaul mawta, dekkal nit ku dee, ala yaddi atbaihim, ci loxo ñenn ñu ko toppoon, minal anbiya yi, ci yonent ba, yonent ya ñëw seen gannaaw, kama qad waqaa, comme na ko Yàlla maye woon, li taifatin, ñenn ci yenn kuréel yi, min hazihi l umma, ci sunu xeet wii, min hazihi l umma, hazihi l umma, hazihi l umma mooy sunu xeet wii ñun ma nekk ko Ibnu Taymiya, mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ba tey ne ci kitaabu nubuwaat ne fii nag moo gën a leeral ba pare joxe exemple ñan la ko Yàlla may. Mu wax ne, mu waxaat moo Ibnu Taymiya ba tey ci kitaab an nubuwaat ne fa inna haulaai yaquluun nahnu innama ihya allahu almawta ala aydina. Foofu dafa wax ne fa inna haulaai yaquluuna nahnu innama ihya allahu almawta ala aydina littibaai Muhammadin aw almasih, fa imaanuna bihim wa tasdiqina lahum, fa bi imaanina bihim wa tasdiqina lahum ihya allahu almawta ala aydina, fa kaana ihyaau almawta muxtasan lil anbiya li sidqi Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ma firi leen ko. Ibnu Taymiya wax na ci Furqaan ba tey mu ne fa inna haulaai, ñenn ñi de ñi ngi wax ne, yaquluuna, ñi ngi wax ne nax nu, ñun, ñun, ñun la wax de, nax nu. Gaa yi ci kalmaan yi xamuñ sax, moo tax ma nëbboon secret yëpp, bëggoon xaar ba kenn débat ci ak man. Ku ci débat woon ak man rek da nga réccu la doon juddoo. Nee na fa inna haulaai, ñenn ñi ngi wax, yaquluuna, ñi ngi wax ne nax nu, ñun de, innama ihya allahu almawta, ñun de dañuy dekkal nit ñu dee, ala aydina, ba tey de aydina, ci sun loxo yi, li tibaa'i Muhammadin, ci ñi topp Muhammad ñoo ko mën, awil masih. Ñan ñooy masih? Mooy Masih ibnu Maryam, Isa ibnu Maryam. Kooku mooy masih, kooku mooy yonent Yàlla Isa. Nee na kon xeetu yonent bi ak xeetu Isa, Yàlla da leen di may ñiy dekkal ku dee. Te loolu Yàlla may leen nag, fa imaanuna bihim wa tasdiqina lahum. Dégg leen, Ibnu Taymiya nee na gëm nañ leen ñun. Ñun Ibnu Taymiya ak ñi ma topp ak jullit, ñun jullit ñi gëm nañ loolu te dañ leen di dëggal. Fa bi imaanuna bihim, fa bi imaanina bihim wa tasdiqina lahum. Ñun gëm nañ leen te suñ gëm-gëm googu ñu leen gëm ak dëggal googu ñu leen di dëggal, moo ngi lan lañ leen dëggal? Ihya allahu almawta ala aydina, mooy Yàlla may ñu ñiy dekkal nit ku dee ci sunuy loxo. Ala aydina la indi damir ga ci boppam, ala aydina, loolu ci sunuy loxo. Ndax fa kaana ihyaul mawta muxtasan li sidqi Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi nii. Kon lii Ibnu Taymiya moo ko wax ci kitaab an-Nubuwaat. Léegi foofu laa leen koy yemale. Léegi nag daal di leen wax ne leen lan mooy tasawuf. Ibnul Haaj wax ci tasawuf ci Madxal ne laysa tasawufu lutfa suufi tarfa'uhu fala bukaa'uka in gana almaxnuuna wala siyaahun wala raqsun wala tarabun wala ixtibaatin ka an asirta masnuna, bal tasawufu an tashhu bila kadarin wa tatma'i alxaqa walqur'ana waddina wa an tura xaashi'an lillahi mutaiban ala zunubi ka tuula dahri.
Macha Allah.
Kon lii mooy tasawuf, lii lañ leen doon indil. Su ko defee nag ñu jox, dañuy wàccee, ñu noppaluwaale tuuti, jox gaa yi sa ñu mel ni sëñ Nuuru laa. Suñ paree nag doo ko indi borom xam-xam yi ma leen limal sànq te ñu ne leen borom ñeenti ngir yëpp ay sufiyanke lañu woon. Seeni bind gis naa ko ci seen téere yu ñëpp nangu, yu ñëpp d'accord. Fan lañ ko wax, noté naa ko, dinaa leen ko indi léegi su ñuy wàccee ba may commencé waat di continuer waat, incha Allah. Wasalaamaaleykum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.